Ilaha illa Allah, la ilaha illa ant, Allahu akbar, alhamdulillah.
Bu la àdduna diggée ni danga fii sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi.
Allahu akbar, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki seetaan Dénkaane, dellu si waat nañ di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Ndénkaane. Ci waxtu wi ci nu baaxoo daan ko seetaan ci Ndénkaane, mu daan toog ci fauteuil bi, tey ma nga tëdd fële ca suufas Caaroy. Yàlla na suuf woyof ci kawam. Mooy kiñ daan wax waxtu wu ñuy door ñaanal ko Yàlla mu dellusiwaat toog fii. Looloo doon sunu bëgg-bëgg, moom lañ doon ñaan, moom lañ doon mébét. Waaye nag dafa am buur boo xam ni maa shaahu kaana wa illa lam yakun, ida qada amran yaqulu kun yakun. Dafa am buur boo xam ne lu ko soob mooy nekk, lu ko soobul du nekk. Dafa am benn baat bu gàtt boo xam ne moom moo ko moom, te bu ko waxee ci la lépp yi sottee, mooy baatu kun. Bu ne kun rek fa yakun. Bëgg-bëgg waa duniyaa yëpp, waa DTV yëpp, groupe Excaf yëpp, seen bëgg-bëgg moo doon Zeynab toogaat fii. Soppeem yi, mbokkam yi, am di jàmm yi, xarit yi, ku nekk sa bëgg-bëgg moo doon Zeynab delsiwaat ak jàmm toog fii. Keroog bi muy mujjee toog ci fauteuil bii di tàggatoog mbokk yi naan ba altine ak jàmm, Oustaz Makhtar delsiwaat ak yéen, waroon a dem pour dallu ji, pour waajal yoonu màkkaam. Ku nu waxoon ne ñu ci lay mujjee toog ci fauteuil bi, kenn du ko gëm. Boobu noonu le Yàlla noppi na. Fan yim ko rëddaloon, fan yooyu mi ngi doon jege jeex. Te ku jàngat ay doxalinam yu mujj yi mu doxal, ci ngay xam ne fanam mi ngi doon jege jeex. Damay fàttaliku bi sama waajur wu jigéen génne àdduna, Oustaz Cheikh Tànjang, ñu ngi koy nuyu di ko jaale, ci kër gi la bokk. Moo waxoon lu am solo ne léeg-léeg nit day faatu, am ñu bari di wax ne moom de dafa yëgoon ak demam. Mu ne fekk nekkul lu mu yëg comme ku ko yëg ñaareel, waaye orientation sunu borom ci ku mu baaxee lay doon. Yàlla moo lay baaxee, xamal la ci sa biir, waaye du nekk looy yëg carrément wala nga xam ko ne da ngay dem, waaye mu lay orienté jëfu ngay jëf, jëfu ku na ma dem, jëfu kuy tàggatoo, di wax waxu kuy tàggatoo. Moom it noonu la ñu naxee ba dem, ni ko wolof yi waxee. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko. Ajaratu Zeynab Fall, kenn dootu ko fàtteeti. Groupe Excaf du ko mos a fàtte, àdduna bi duñ ko mos a fàtte, ay soppeem it kenn du ko mos a fàtte, ndax li mu liggéeyal diine ji, liggéey bi yaatu na, tasaaroo na. Waxuma sax bi muy dund, waaye gannaaw bi mu faatoo ci la ko ñu bari xam. Am na ku ma ko wax ne Zeynab de daf ñoo nëbbu ba dem. Yàlla léeg-léeg mooy defee noonu ay mbiram. Am na message am boo xam ne nii fekk jëlewu ko fi woon, am na koo xam ne du ci jot, te soxla na kooku jot ci. Maa ngi gis benn commentaire boo xam ne dama ko mujj sax photo ngir téye ko, muy commentaire koo xam ne dane man de mu waat ne ginnaaw Yàlla tey bàyyi naa lépp lu bon te soxna si dem, nim ma frappé ak ni ma koy dégloo moo tax ma bàyyi ko. Loolu mu nekk lu daw yaram lu ma frappé. Am ko bind tontu ko, mu waatalaat ko ne ko bàyyi naa lépp lu bon ngir Yàlla ak soxna si dem. Nga xam ne kooku la muy wax moom moo xam lan la nekkoon, waaye demuk Zeynab gi am na nu mu ko yëngalee ba tax mu bàyyi lépp. Ba tax na mbokki Sénégal ñu ngi delluwaat di leen ko jaale, di ko jaale àdduna bi yëpp. Zeynab bi muy nekk toll ci sët, ku ne bëgg nekk mu, ku ne bëgg mu doon sa sët. Bi Zeynab di toll di nekk doom, ku ne bëgg Zeynab nekk sa doom. Bi muy toll di nekk sœur, ku ne bëgg mu nekk sa sœur. Bi muy toll di nekk soxna, ku ne bëgg Zeynab nekk sa soxna. Bi muy toll di nekk yaay, ku ne bëgg Zeynab nekk sa yaay. Bi muy toll di nekk maam, ku ne bëgg Zeynab nekk di maam, nekk sa maam.
Xam Zeynab sax boo ko xamee fierté la, ndax ku ne la ndax xam nga Zeynab, nga ne waa, mu ne la dama koo sopp. Loolu la ko Yàlla defaloon, yombul nag. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ba tax na soppeem yi nga xam ne ñoo feeñ jege woon ko, soppeem yi sori comme niñ ko waxee woon keroog, ñoo ëpp fuuf. Am na ñoo xam ne woo nañ ma ba tàyyi ne ma lenn de bëgg nañ ko buñ ñëwee Sénégal, nuñ mënti def ñu dem seeti Seyda Zeynab, ndax dañ koo sopp, dañ koo bëgg. Tey ñooñu ay junni junni la ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, amoon yéene seen dund balaa jeex ñu tegante ak Zeynab bët, feeñalal ko seen cofeel ngir Yàlla. Waaye Yàlla dogalu ko. Yàlla nañ dajeeg moom ca aljana, Yàlla nañ dajeeg moom ca aljana, Yàlla nañ dajeeg moom ca aljana. Mu mel ne defaloon nañ ko benn plateau, mais doyul. Zeynab buñ ko doon waxtaanee at mi yëpp, bis mu nekk nga dégg lu bees. Loolu la ko Yàlla defal. Moo tax tey ñu delloo siwaat plateau bi ngir Yàlla ak soppe yi ko doon sàkku. Keroog bi émission bi jeexee, fu ne laa jotee appel ak i message, ñu bari doon ñu yëgal ne dañoo bëggoon a participer, waaye Yàlla dogalu ko. Ba tax na tey ñu delloo siwaat ko. Ñu dalal fi ñoo xam ne nag ñenn lañu ci moom. Kenn ci ñooñu mooy Maam Fatou Mbeng, mi ngi nii nekk soppeem. Ñi nga xam ne ñoo doon soppe Zeynab bi, moom moo leen jiite woon. Danañ dikk ci loolu, soppe yi ni mu dooreek lim ci liggéey. Waaye gannaaw loolu, ki nga xam ne moom mooy magam, mu bokk ak moom ndey ak baay, muy soxna Ndey Faatu Faal, moom it mi ngi nii tey ci studio bi ànd ak ñun. Xat na lool ndax dëj beeg ñiy jaale si, waaye nangul nañu invitation bi, ñëw ngir bokk ak ñun plateau bi. Ñu delluwaat jaale ko, massawu ko sëram bi nga xam ne ñàkk na ko. Ci sunu loxo càmmoñ ñu ngi toog ak ki nga xam ne xaritu Zeynab la. Zeynab boo waxaan mu ne benn xarit la am, mooy Ndey Faatu Mbeng wala Ndey Faatu Saaxo. Ndey Faatu Saaxo nekk kenn ci Zeynab, nekk ku ko taxawu, nekk ku ko jàppale, nekk ku ko sopp. Moom it mu nangul ñu invitation bi ngir ñëw bokk ak ñun plateau bi. Ñu jaajëfal ko, sant ko, gërëm ko. Waaye kenn ci Zeynab keroog ñëwoon na, waaye doyul ngir mu war a ñëwaat pour dellu si, ndax ni mu meloon ak Zeynab, bokk ak Zeynab fi muy liggéeyee, waaye soppe yi mu nekk ci kenn, muy Oustaz Alpha Diallo. Moom it nangulaat nañu invitation bi ngir ñëw bokkaat ak noonu plateau bi. Ñu sant ko, gërëm ko. Su ko defee dañuy bàyyi sunuy invité ñu nuyoo. Danañ leen teel a ubbil téléphone yi, ndax mbokk yi doon wax keroog ne woote nañ ba sonn jotuñu. Tey danañ bëgg may leen lu yaatu gannaaw bu ñu bàyyee sunuy gan nuyoo yi ñu leen di laaj, ñu laaj leen ko. Su ko defee ñu ubbi leen téléphone yi. Waaye balaa ñoo nuyoo, ñu wax leen tamit ne soppe yi fi dajaloo tey ñi ngi waaj incha allahu taala dimanche ji ñëw pour ñu dem jaale ji, ndax ñëpp dem nañu jaale ji, waaye soppe yi dañoo bëgg ñoom it def seen njaalu bopp. Njaal gi nag dañoo bëgg képp koo xam ne mi ngi ci àdduna bi amoon yéene jaale ji te antuwul, nga jaare ci soppe yi, kii jiite ko di Mame Fatou Mbeng. Moo xam looy yónnee la wala kàddu la wala lu manti doon, danañ leen officiel ci kanam numéroom ak ni ñuy bindee turam. Lu ko waay yónnee pour mu jëm ci famille bi, jëm ca daara ja, danañ ci jot loolu, danañ ci dugg incha allahu taala. Mbokk yi du ñoo ko sàkk, du ñoo ñu ko wax, waaye ñun en tant que ñoo xam ne ay soppeem lañ woon, nekk ak moom, ñun ñoo am xalaat boobu noonu le fas yéenee jaale ji ngir dem ànd ak mbokk yi, waaye ngir dem taxawu ji daara ji. Ñu bëgg a dajale sunu buy ak sunu daqaar, lu ñu ci waay mën a dollil ci loolu, ko defee ñu dolli ko ca incha allahu taala. Loolu danañ ci dikk ci kanam. Maam Fatou Mbeng, ñu bàyyi la nga nuyoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz, ñu ngi lay fay nuyoo, di sant Allah subhanahu wa taala bi mu ñu boolee ci jotaay bi nga xamante ni fii ñu toog nii, suñu soppee, suñu xarit, suñu tànneef, fii la doon toog ñu koy seetaan. Kon Yàlla dogal tey ñu ñëw fi, kon ñu ngi sant Yàlla. Ah, di waxaat beneen yoon comme niñ koy waxee rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu soppe, suñu xarit, suñu tànneef, ñu ngi koy jaale waa adduna bi yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax Seyda ñëpp xam ne international la woon. Di ko jaale waa makkaan bii ñu nekkee, ndax ñu ko xam ñu bëri fii lañ ko xamee, di ci jiital Sidi Diagne ak Jupiter Diagne ak mudir Cheikh Ahmad Tidiane bi tey. Di ko jaale aussi mbokk mi, yaayam, magam ji toog nga xamante ni mag ju buggoon rakam la, rakk ju bugg a magam. Kon ñu ngi koy jaalee adduna bi yëpp daal, incha allah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Maam Fatou Mbeng. Ndeye Fatou Fall Seyda, ñu nuyu la, ziyaara la, bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ñuy seetaan, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq. Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la masawu si coono bi fan yi ñu bokk. Maam Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Oustaz Alpha, maa ngi lay nuyu. Ndeye Fatou Mbeng, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ndeye Fatou Sakho, maa ngi lay nuyu. Zeynab dafa bëgg, dafa ma bëgg ba ñëpp ñi muy àndal ñëpp booy xool Ndeye Fatou lañ tudd. Ndeye Fatou Sakho, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen masawu si coono yi ak naqar bi ñu bokk, mu oyof lool si ñun, ndax ñëpp dañ ñu ko bokkule. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam. Jërëjëf, yow ñu ngi lay masaw bu baax a baax, di la yóbbante njaal ci yaay booy Adja Khady Sanokho, waaye sunu papa ni ñu koy faral di wooye papa muy Samba Sarr ak famille bi yëpp, ñu ngi lay yóbbante njaal ci ñoom. Ndeye Fatou Sakho, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Oustaz Matar Sarr, nuyu Maam Fatou, di nuyu Ndey Fatou sama mag Alpha Diallo, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen massawu ci li ñu bokk. Metti na, mais dañ koy sante Yàlla, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax alhamdulilah.
Jërëjëf, kooku mooy Ndeye Fatou Sakho, nekkoon xaritu Zeynab. Wax na ko partout, wax na ko fii ci télé bi, wax na ko ci conférence yi, wax na ko fépp ne benn xarit la am, mooy jëmm ji toog, te jëflante na ko ak moom jëflante bu rafet ba Yàlla jëlee ko fi. Kon moom it ñu ngi koy massawu xaritam boobu mu ñàkk, doomu ndeyam jooju mu ñàkk. Oustaz Alpha Diallo, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, jërëjëf Oustaz Mokhtar. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mbokk yi ma bokkal Yàlla te Yàlla tax, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Oustaz Makhtar, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo jàkkaarloog ñun waxtu wi di ñu seetaan ak di ñu déglu fu waay mën a nekk fi masarikil ardi wa magharibiha. Ñu ngi lay nuyu di la masawu ci li nga xamante ne moom la ñu bokk, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci kàddu yi nga xamante ne ni ma ubbee noonu la daan ubbee. Du tàmbale waxam moom Seyda Zeynab lu dul dafa ñaanal ñi nga xamante ne ñoo faatu te suuf féete leen kaw. Daan na wax Seyda ay Seyda Adama Seck, amul audio booy ubbi boo xamante ne bokk na ak moom ci jokkoo lu dul wax na rek Yàlla na ñëpp ñu faatu wax yaa layta qawmi ya'lamuuna bima gafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Moom mi ko doon ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fa nekk tey, moom moo soxla ñaan te ñu ngi koy ñaanal ñaan googu. Te am na njortu mi nga xamante ne njortu bu rafet du lépp sax la ñuy wax. La ñuy waxoon ne moom Yàlla wax ne rek, moom Yàlla na wax rek malaaka yi bu ñu ñëw rek mu wax leen, mënuñu koo wax ne inni amantu bi rabbikum fasma'un. Yàlla na bokk ci ñoom Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw du xaar sax audition, dañuy ñëw rek ñu ne mun ni inni amantu bi rabbikum fasma'un, ñu dellu. Moo am aaya boobu di ko jaale ñi nga xamante ne mooy ay soppeem. Maa ngi koy jaale waa këram ci boppam, di ko jaale waa Excaf, di ko jaale sama bopp. Waaye li may wax chaque jour, maa ngi koy jaale Maam Fatou, di ko jaale Yacine Ngom ak Yaga Diop Laay ak ñoom Xadijatu Sissoxo. Su ma tuddee ñooñu ak Dadi, su ma tuddee ñooñu tudd naa ñeneen ñi, ñu baal ñoom El Hadj Diop, ñoom ñëpp. Famille bi moom ñoom ñàkk ñu, damay ne ñun la ñuy jaal, ñun ñoo ñàkk. Di ko jaale yaa Xadi Sanoxo, di jaajëfal Maam Fatou ak Ndey Fatou ak Ndey San Ndey Xadi Ndey Fatou Saaxo. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Alpha, da ngay wax baat bu am solo, mooy Yàlla na Yàlla barkeel sa dund. Ñaan googu nga doon ñaan moom Yàlla nangu na ko ci moom. Zeynab Yàlla barkeel na dundam.
Ñun ñi fi des ñun ñëpp tamit Yàlla na Yàlla barkeel sunu dund.
Amiin yaa rabbi.
Aaya boobu mu daan ubbee jamono yi nekk muy Yàlla ta xaw mi, Seyda Adama Seck daan ko wax ndeysaan. Bëggoon ko tout le temps mu ko daan ubbee. Bu toogaan fii nii daawul wax mukk lu dul ñaanal ñi faatu comme ni nga ko waxee, ñoom ñëpp Yàlla nañu wax yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Moom itamit tey Yàlla na wax laaye jooju noonu de.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Képp kum ko mos a ñaanal ku faatu, ñooñ ñëpp Yàlla nañ ko delloo ñaan gi ñoom ñam fekki.
Amiin yaa rabbi.
Mbokki ñooñ ñëpp tamit Yàlla nañ ko delloo ñaan gi.
Amiin yaa rabbi.
Ba Zeynab wax ne yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin. Ñun ñu nekk fii di ko jooy, waaye mu nekk fële di ree naan aka neexoon samay soppe yi may jooy. Ñoom day faatu Saaxo, ñoom day faatu Mbeng, ñoom soxna Faatu Faal, ñoom Alpha xam li may dund. Kon dañuy fomp seen ronkoñ. Am na kenn ku ñu tudd léegi nga xam ne moom moo doon borom aaya bi ñu doon wax muy yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramin, muy Seyda Adama Seck, mi ngi ci ligne bi, ñu jël ko. Seyda Adama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seyda, ñu ngi lay ziar di la jaale.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waa plateau Ndenkaane, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di jaale ñëpp nag Oustaz Makhtar Sarr. Waaw, maa ngi jaale ñëpp Oustaz.
Waaw, ñu ngi la koy jaal yow tamit.
Waaw, tey moom wax ci Seyda Zeynab dinañ xaw a jot ci man, xanaa ma jëm ko rek incha allah. Waaw, Seyda Zeynab soxna su baax la woon, macha allah, soxna su sell, di soxna su mënoon a jaamu Yàlla, macha allah, su mënoon a jaamu Yàlla la. Man soxna su ma yéemoon la, macha allah. Soxna Zeynab soxna sam te daawul nelaw guddi. Jullikatu guddi la woon, macha allah. Yàlla Yàlla fal ko cat, Yàlla bu ko cat jiitu ak Maxtaar.
Ndeysaan, amin ya rabbi.
Yàlla na ko yonent bi teew sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbi, amin.
Man daal maa ngi masawu waa Sénégal, di masawu waa àddina.
Mu mel ne seqoon ngeen, Seyda, mu mel ne seqoon ngeen ay relation. Relation yi mën nañ cee tudd benn rek, ubbi nga daara tuddee ko ko.
Waaw.
Lan moo nekkoon seen diggante ba heure bu nekk bu daan ubbi ñu bari min nañu aaya Seyda Adama Seck bi ci làmmiñam? Te yow jëmm ji yow la doon wax.
Waaw, man mii la, dama fàtte présenté wu sax, ndax man la soxna Adama Seck, borom yaay ca qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi wa ja'alni minal mukramin. Aaya boobu moom moo ma ko féetale woon, ndax dama bëggoon suratu Yaasin lool, macha allah, mu xam nga nag. Yàlla def mu xam ne tamit dama bëgg aaya boobu, mu jagleel ma ko. Zeynab bu nekkoon sama nit, nekkoon sama soppe, Yàlla boole ñu, macha allah. Seyda Yàlla moo ñu boole woon, leneen boolewuñu woon. Yàlla qaala Allahu qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom boole woon ak Seyda Zeynab Fall. Li tax ma tuddee ko daara, dama amul lu ma ko mën a fayee, ustaaz bi amul lu ma ko mën a fayee. Ma ubbi daara, sama xel dajul kenn lu dul moom, ndax awma lu ma ko fayee Fall, ndax baaxam, yaroom, am diineem, sell lool, macha allah. Oustaz Makhtar, Seyda Zeynab liggéey na Sénégal lu rëy la rëy la liggéey ci biir Sénégal, macha allah. Seyda Zeynab li mu fi liggéey dafa rëy. Seyda Zeynab muur na ay junni junni jigéen, macha allah. Seyda Zeynab mokkal na ay xale yu bari alquran ci daa, ay xale yu bari mokkal nañu alquran ci daaraam. Kon Sénégal moo ñàkk, àddina moo ñàkk. Macky Sall tey dëju Zeynab Fall bi dëjëm la waroon nekk. Dëjëm la waroon nekk, ndax Seyda Zeynab kilifa la woon ci biir réew mi.
Dëgg la.
Tey Macky Sall, dëju Zeynab Fall bi dëjëm la waroon a nekk. Ñoom waa nguur gi tey ñoom waroon taxaw Zeynab ba jébbal ko boromam, li ci waroon jëpp tey ñoo ko waroon def. Ndax soxna Zeynab jigéen la woon, mais kilifa la woon ci biir réew mi. Lu rëy la liggéey ci biir réew mi. Néew ma kenn liggéeyu ko fi de, mais man gisuma ko. Gisuma ko fi liggéey. Ndax soxna su muur ay junniy jigéen, ay junniy jigéen, defar ay sëy yu bëree bëree bëri, macha allah. Defal ay def ay teraanga lu bëree bëri ci biir réew mi. Jàppale ñu bëree bëri bëri bëri, macha allah. Yàlla bu ko cat jiitu.
Amiin yaa rabbi, amiin Seck.
Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Man daal Zeynab Man daal Zeynab bu àddina bi la woon. Zeynab sama Zeynab la woon, macha Allah. Yàlla moo ñu boole, mu nekkoon sama cofee.
Wallaay wallaay Seck, wallaay.
Mu sopp ma, ma sopp ko te Yàlla rek tax. Mu bëgg ma, ma bëgg ko te Yàlla rek tax.
Wallaay Seck.
Yàlla boole ñu te Yàlla rek tax. Ma ba soppoon ka ndax bëgg diineem, ndax yaroom, ndax teeyam ak dalam ak mën a jaamu yàllaam. Zeynab daawul nelaw guddi.
Ndeysaan.
Daawul nelaw guddi. Da daan fanaane julli ba bis set.
Ndeysaan.
Dama ko daan wax: Seyda, man dama la yërëm. Di tax ma yërëm la, dangay fanaane julli, boo xëyee dem liggéey. Ma ne ko man danaa tëddaat, mais yow man dama la yërëm. Ndax boo bonee da ngay xëy dem liggéeyi waat. Man dama la yërëm Seyda, dama la yërëm. Waaw, ku mel noonu vraiment bu fi jógee, Sénégal yëpp a war a xam ne jógee na fi. Macha Allah.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi, Amiin yaa rabbi.
xaari ko àjjana. Li ci juum maa ngi ci jéggalu, xol laay waxee, sama xol xaw a metti.
Wallaay rafet na.
Waaw, yal na Yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana. Te may ñaan Sénégal yëpp bu ko ci daaram bàyyi na fi daara. Na ñëpp bàyyi ci daaraam bi xel. Ndax ay xale yu bëree fa nekk, na ñëpp bàyyi ci daara ji xel, jàpp ci daara ji te Yàlla rek tax.
Incha Allah.
Macha Allah, lu ci jum maa ngi ci jéggalu bu baax a baax.
Rafet na, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, kàddu yi rafet na. Foog ma woon sax dana mën a wax lii, ndax bi ñu jotantee téléphone jooy na ba jaaxal ma ndax li mu ñàkk. Léegi rek bi ñuy jotante waat téléphone daanaka ci jooy yi la nekk, waaye maa ne ko boo duggee rek nga dëgër, nga dëgër, ndax àdduna yëpp ñu ngi lay bàyyi xel yow tamit, ndax Zeynab sa tur yegg na fu ne ci àdduna te moo ko fa yeggale. Moom tamit ñu masawu ko bu baax a baax, ndax yëkkati daara moom it tuddee ko Zeynab. Defe naa loolu li gën a neex Zeynab ci dundam la bokk, mooy daara jooju mu ko tuddee. Moom it ñu masawu ko bu baax a baax. Ndey Faatu, damay njëkkee ci yow, Ndey Faatu Fall. Zeynab sa rakk la. Lan nga nu mën a wax sa diggante ak Zeynab? Rawatina jëflante gum doon jëflante ak ay rakkam ak i magam, ak ay waajuram, maanaam fameem. Ndax ñu bari dañuy wax mbaaxu Zeynab, waaye mbaaxu Zeynab ci biir fameem laa bëgg nga ñëw ca yéen ak li ngeen seqoon. Ñu gisoon ne am na yu bari yoo xam ne nii doon na dox seen diggante.
Waaw, alhamdulilah Oustaz Makhtar, comme ni nga ko waxee, Zeynab bu moo topp ci man, ñu nekk ay xarit. Xam nga mbokk goo gis dafay am xarit bu nekk ci biir. Man nag Yàlla defoon moom mu bëgg ma ba amul woon ci man sago. Bi ñu nekkee ay xale yu ndaw dañoo teel a muuru. Boobu moom mi ngi am 5 ans, man maa ngi am 7 ans, ndax 2 ans laa ko mage. Suñu génnaan ci mbedd mi, bu ñu tuddee muuraayam du wax, waaye dañu doon jàpp suñu muuraay di ko xëcc. Ku xëcc sama muuraay tey nga dee. Day dindi muuraayam takk si ndiggam xeex ak yow wala mu xulloog yow. Suñu daan dem marché boobu xaw nañu dëgër tuuti, parce que sama yaay danaan def bu xëyee bu ñu jàngee ba wàcc mu machine la yoroon di ñaw, muy jigéen joo xam ne jigéen juy góorgóorlu la. Ñun suñu wàccee des fois ñun ñooy dem marché ñoo togg, nekk ay xale. Suñu demee marché ku moo tudd mu ne kii sama mag la, nga koy wax nangam ak nangam, da ngeen koo gis mu tuuti rek ngeen bëgg ko yeb, kenn du ma tudd. Loolu depuis bi ñu nekkee xale. Suñu génnaan suñu defee dara ñun ñaar wala kenn tooñ ma muy xeex, moom du xeex xeexam de, sama xeex lay xeex, ma daw ñëw wax ko sama yaay. Sama yaay mu ne nga ànd ak sa rakk muy xeex nga daw ñëw ko kalaame si. Man ko yaay seen bu dafa bëri histoire, ku mu tudd rek mu ne dina xeex ak yow. Noonu la ñu dundee màggee noonu. Benn yoon la ñu mus a tàqali ko un mois, mooy bu mu demee Màkka ren.
Est-ce que
Ba ñu juddoo ba tey musuñoo tàqali ko un mois boo xam ni gisante wuñu. Te màkk ji ñu ngi doon déggante, may mu nëbb ma nag feebar bi foofu. Xamoon naa ne bi muy dem wérul, ndax jour bi muy dem Màkka Ndeye Fatou Mbeng fekke na ko, man maa ko solal yéreem. Fekk dañu teg yére bi, ñu ne ko solal sa yére ndax avion du xaar kenn, mu toog rek. Ñu ne ko, ma ne ko Seynabou doo sol sa yére bi, mu toog rek. Boobu feebar bi sonalu ko sax, mais mu toog rek nii mel ni ku tàyyal. Ma jël yére bi, ma jël sër bi wodd ko, jël yére bi solal ko, génneel ko kol daal di koy muur, mu muuru ñu dem. Depuis boobu ba tey benn weer bii lañu mës a toog te gisante wuñu ñu man ak moom. Mu nekk koo xam ni man su may wax tey dama naan sama xarit la. Sama beneen rakk tey boo ko fi invité woon danaan Seynabou sama xarit la. Keneen boo ko fi invité woon danaan Seynabou sama xarit la. Kenn ku nekk dafa am si ñun sa relation boo xam ni dafa jege yow ak moom.
sa relation bu
Mais man li ma gën a marqué ci moom du sax bi muy wér, mais bi mu wéradee. Parce que bi mu wéradee Ndeye Fatou Sakho du ma bàyyi ma fen, pour ñu neexal ko mu yeewu wala mu lekk dañ naan ko Ndeye Fatou ngi ñëw. Suñ ko waxee loolu rek parce que da doon nelaw, dafa bëgg, dafa moom daawul nelaw bi muy wér moom. Comme ni ko Adama Seck waxee, bu tëddee day guddee tëdd, nekk ci kurusam wala muy julli, 4 heures du matin dina fekk mu yeewu. Bi mu feebaree sax ñu naan ma ay waay Ndeye Fatou man musuma 9 heures musuma fekk sama kaw lal.
Même su ma julliwaan ba tëdd sax mënumaa kii. Léegi ma tëdd nii rek ma ne ko loolu moo neex Yàlla. Mais bu tëddee nii di nelaw, ñu docteur yi ne bu nelaw yi dafa bari nañ koy yee. Suñ koy yee dafay bañ. Waaye bu sama yaay nee Ndeye Fatou mi ngi ñëw rek day jug. Wala ñu ne ko bu Ndeye Fatou ñëwee da ngay nelaw kon doo ko gis de, dafay jug. Pour ñu nax ko pour mu naan garab wala mu lekk, il faut ñu ne ko Ndeye Fatou ngi ñëw ak ndeyram mu door a jug.
Dëgg la.
Mu marqué ma lool ci moom.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee Ndeye Fatou da ko doon wax yow daal ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di la toppatoo, yow da ngay yàq suñu der. Su ma ñëwee daf may kalaame, kii def na ma lii, kii def na ma laa. Ndeye Fatou waxal si ñii, nañ ma def ndànk, nañ ma lii. Su ko defee Ndeye Fatou meeg ne ko yow da ngay yàq suñu der. Yow ñun ngay gis chaque jour. Bu Ndeye Fatou ñëwee rek nga commencé di wax. Bu ma ñëwee Samba Sarr daf may woo téléphone, ñoom ñi dañ may woo téléphone ne ma ñëwal. Ndax yow boo ñëwee dañuy gis ne Zeynab day tane. Parce que man dama daan def chaque jour damay jëlal su ma demee seeti ko tey, parce que fi mu nekkoon dafa xaw a sori, damay jëlal bu sa ëllëg saa ma dem seeti ko. Mais jour bi may jëlal dañ may woo téléphone may wax ak moom. Su ma waxee moom damay yëg kontaante gi muy am ak mbégte gi.
Ndeysaan.
Mu nekk koo xam ne bi ñu nekkee xale, nekk ñu jàng ba Yàlla dogal, moom dafa mës a opté jàngale, ndax ñun loolu la ñu xam. Arabe la ñu jàng, tuuti français, mu bëgg jàngale. Bi mu ubbee daaraam jooju di jàngale, boobu gañee si daara ji bariwul, ndax école la woon sax, mu ubbi ko suñu kër. Mu ne ma Ndeye Fatou, ma ne ko naa, mu ne ma yow man maa la yore sa mburu ndékki. Ndax macha allah dafa fekk boobu maa ngi teel a sëyi, am 13 ans, liggéeyu ma, aw ma woon yenn doole yi. Mu ne ma yow sa mburu ndékki man maa la ko yoreel. Su jëndee, su xëyee suba teel day jënd mburu suñu kër yónnee ma ko wala mu yónnee ma xaalis. Boobu la ñu commencé suñu relation si affaire joxe.
Joxe.
Mu continuer noonu ba nu mu sëyee. Nga ne laa xaw ma lu muy jar temps ba muy xew. Borode xaw ma lu muy jar. Jasneer xaw ma lu muy jar. Yére man mënu du ma jënd yére. Dañ naan ma sax yow loo am maye ko ndax xamoo li muy jar moo tax. Ma ne ki ma koy may tamit moo koy jënd te noonu la koy mayee.
Ndeysaan.
Fan yële passé avant muy dem Màkka dafa toog ba mu yàgg mu woo ma, woo Ndeye ma, woo Aïcha Fall, woo suñu waa kër. Ne ñëw leen, man leen man de mënumaa dem, Seen Fall dafa bëgg woote. Bu mu xale yi demee dafa ubbi armoire am. Ku nekk jox na la lu mat 10 yére yu riche ak dàllam ak saagam. Kenn ku ne.
Laataa muy dem Màkka.
At avant muy dem Màkka.
Ndeysaan.
Man bi ma toogee ñëw ma dafa ëmb sama wàll, xam nga xale mi dañuy jàng sama école. Mu jox leen ne leen defaatu comme que du ñëw jox leen ko wàllam mi ngi nii. Séddale yéreem yi.
Est-ce que Est-ce que
Avant muy dem Màkka. Parce que dafa nekkoon ni koo xam ne joxe moo ko gënal lu mu am. Buy joxe léeg-léeg da nga koy mere yow. Man dañ naa ma yow li ngay mën a joxe Zeynab moo la raw.
Ndeysaan.
Man léeg-léeg suy joxe wala mu génne nit ñëw fa mu génne yi rek xëy na ko yaay bii da nga koy joxe, mu ne waa xanaa du sol la, lii sagar la. Dañ ko fii bàyyi dem. Moom damay wax ne bis bii daf ko waajaloon.
Waajaloon.
Daf ko xamoon.
Macha allah.
Te ni mu mel nii ci man noonu la mel ci sama yaay. Sama yaay moom amu ci woon sago.
Ndeysaan.
Bëgg ko ba nga xam ni dañuy toog maa ngi moom di jëw sama yaay, bu ñu sama yaay xoolee mu ree, sama yaay bu mu feebaree. Mu ne waa nan lañ mën a def ba sama yaay wér, loolu rek moo nekkoon xalaatam.
Ndeysaan.
Su ma nekkee sama kër daf may woo, yaa ngi ci meer bi? Ma ne ko waaw. Lan la soxla, lan la bëgg? Bu ñëwee di raay di bës. Ku ko ne woon tey meer bi moom mooy jukk, yow nga génn àdduna. Mais loolu mbiru Yàlla la.
Dëgg la.
Bëgg famille bi yëpp. Amul xàjj ak seen. Si feebar Ñi jege ak ñu sori.
Mbokk yi sori ak mbokk yi jege nag.
Léeg-léeg nit da ngay romb mun la Zeynab mu defal na ma nangam wala jox na ma nangam, yow da ngay yéemu ci Yàlla. Doo ko sax yëg.
Macha allah.
Ci feebar bi ni mu tëddee nii ñuy waxtaan, nderama daan ni man de frigo laa bëgg. Ñun ñu defee ne bàyyiwuñu xel, mu ne nderam su ma wéree dinaa la jëndal frigo, dégg nga. Lépp lu ñuy wax mi ngi ciy bàyyi xel. Ba suñuy ñibbi ñun, su ma ñëwee seet si ko maa ngi nderama day indi pochette bi ne daf ñuy jox paas. Ma ne ko yow yaa ngi feebar, yaa ngi tëdd. Mu ne ndaa dama xam nga ndaa rek la may woowee, ndaa dama laa yërëm. Mu ne tante dama laa yërëm. Mu ne ko Seynabou, ñun yow lu ñuy yërëm instant yi, yow li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati la.
Ndeysaan.
Ñi di ko tooñ, mu ne ko ah yow de di nga bëggee àdduna waaye doo nganale. Mu ne bu soobee Yàlla, su ma wéree di ngeen gis nganale goo xam ne mosu leen koo gis.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Xam naa nganale gi xëy na mooy dëj bi. Mais di ngeen gis nganale goo xam ne mosu leen koo gis.
Ndeysaan.
Man damay toog di xalaat, ma ne Seynabou dundam yëpp kéemtaan la, mais ñun xamuñu ko woon. Kéemtaan la boo xam ni.
Macha allah. Danañ ci dikkaat rawatina fanam yu mujj yooyu, di la jaajëfal bu baax a baax, ndax li arab yi wax al aqrabu awla, gën a jege moo gën a yey, te wala yunabbi'uka mislu xabiir. Ki nga xam ne moo li wolof di wax ne mbonaata xam la ca déeg ba moom moo ca nuur ba ca ban ba. Ñu sant la bu baax a baax, gërëm la, masawwaat la tamit li nga ñàkk ak ki ngeen ñàkk ak sax ki nu ñàkk. Mu mel ne Oustaz Alpha, lan ngay commentaire ci loolu nga xam ne moom la Ndeye Fatou wax digganteem ak ay mbokkam, tabeem, yéwénam, yaatoom, mën a mayeem, lan ngay commentaire ci loolu balaa ñu ñëw ci Ndeye Fatou Mbeng, maam Fatou Mbeng?
Waaw, ndeysaan, xam nga doomu aadama su demee bay dem ci boroomam, li nga waxoon sànq, dana ko yëg lu yàgg. Amaana sax dana dem bay tàggatoo te doomu aadama yi duñu xam ne diw mu ngi tàggatoo. Loolu la secret bu Yàlla di def ci doomu aadama yi la. Ku ne ci ñun am nga dernière image ci soxna Zeynab, te ku ne ci ñun war naa mën a sédd dernière image, ndax buñ la tàggee ku ne ci yow dernière image lay xool ci yow. Soo xoolee nag li mu wax, kon da ngay wan ne ndeke mbaax mi, baax bi dafa motale, yemelewu ko ci boppam, yemelewu ko ci fameem. Ndax soxna Ndeye Fatou wax na wax joo xamante ne wax joo am solo la. Nee na soo woon rakkam da ngay yaakaar ne moom rek la séq. Xam nga wax na mi nag wax ju ma yéem nag, mooy ba mu ne dafa am misaal yoo xamante ne soo ko xoolee ci nit rek, soo yàggee dund mbaa nga yàgg ak dund mbaa nga yàgg ak toog kuy waaj a dem, dangay xam ne kii mu ngi tàggatoo.
Mooy misaal yi mel.
Waa tàggu na leen.
Ci lu mel noonu.
Waa tàggu na leen mooy ba mu leen dajalee, ku nekk mu séddale ko la mu yor.
Yére yi mu doon ëmbalaate ko mu jox la.
Waaw. Beneen tàggu bu mujj, te su fekkoon ne Yàlla ñu Yàlla may temps ñu wax boobaa nga xam ne ruux nu muy demee, nga xam ne doomu aadama yi jaar-jaar yi ak dana dem ba gis, dana dem ba toll xaal boo xamante ne jëmm jee fi ne, mais ruux bi commencé naa toxu ndax jaar-jaaram la. Mooy dernier jaar-jaar bu mu bokk ak ñoom, dañ ko ne kaay ñu dem, moom mu taxaw benn place di xool la muy xool ak lañ ko ne kaay dem. Moom Zeynab ak Faat lu mu ko jege jege jege, soo xoolee Ndey Faat mën naa compter ñaata yoon la ko solal yére yépp. Ndey Faat dafa ne moom moo ko wodd, moom moo ko solal yére ba pare moo ko kolal. Xam nga kon loolu soo ko xoolee rek am na leneen loo xamante ne moom lay joxe. Su continuer woon rek ñu toog ak émission rek day ne waa yow lii man gis ma wax ak moom mu ne lii gisoon naa ko ci moom. Beneen bi mooy li ma ciy jànge mooy mbaax rek am solo, te baax nag fexeel ba baax ci ñëpp, fexeel ba baax ñu nga wax nit ñaa ngi wax boobu ba tey. Ndey Faatu bu waxee rek famille bi wax na, Ndey Faatu bu waxee yaayam wax na, ay magam wax na, ay rakkam wax na. Mais soo ci jàngee mooy ba dernière minute ya muy dund moom balaa moo kontaan mooy mu defal nit. Waxoon na bañ toogee nee naa la Zeynab buy maye maye koo xamante ne maye ko ragal ñàkk la. Mu ne dégg lu muy wax la ngay wax nga yaakaar dégg ko. Mu ne su ma wéree danaa la jëndal frigo. Est-ce que dégg nga wax ji? Dégg nga wax ji? Bu doon man ak yow ñooy toog di wax, danaa la wax déggal. Est-ce que dégg nga lu mu wax? Mu ne su ma wéree.
Su fekkee wér naa.
Su fekkee wér naa. Dégg nga wax ji mu wax? Mu ne su fekkee wér naa danaa la jëndal frigo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne su ma fekkee déwén danaa la asuuman na taasi awal asira, danaa woor juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba pour wuuteeg moom. Kon daarooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dernière minute am.
Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla may jot boo xamante ne dañuy wax wax
Waaw, moom macha Allah, loolu dana am solo.
Ñu jàng, ñu jàngat pour nit ñi dégg, incha Allah.
nit kuy tàggatoo Macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu sant ko baax, gërëm ko. Moom damay wax ne spécialiste la ci wàll gu mel noonu. Yàlla na ko Yàlla fay. Bu fekkee ku feebar am na ay signes yoo xam ne su ko gisee ci moom, lum la ci wax rek, lum la ci wax rek jàpp ko. Maa ngi rappelé maam Alpha bi mu tawatee, bi mu fa demee wax na ma lu mel noonu. Ma ne ko ah imaam daal bàyyil loolu. Waaye am na signe yu mu xam ndax yàgg na koo fekkee, ñu bari dañ ko ci woo, yàgg na cee waxtaan, mi ngi ciy gëstu lu baree bari. Am na ci yu bari ci wàccaayu kuy dem, bu ñëwee ba xool ko am na lu mu lay wax rek jàppal def ko téere ni ko wala fii waxee. Dafa am ku war a participer, di leen wax ne ci kanam nañ leen afficher numéro bi, bu nu yàkkamti danañ leen ko afficher incha Allah ngir ñi bëgg a participer. Suba tamit dana amaat beneen plateau ngir ñi nga xam ne ñoo doon collègue am yi mu doon bokkal ndénkaaneek ñenn ñu nekkoon ci kër geek ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi bëgg a def ay témoignages. Suba danañ ko defalaat beneen plateau incha Allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna si na nga def?
Yëkkatil kàddu gi ñu dégg la.
Ma ne ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen masawu.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Li nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Waaw.
Ñun nag benn soppeem lan bu nekk Touba.
Bu nekk Touba, waaw.
Waaw, ñu bëgg ko lool ndax melokaanam. Ñu bëgg ko lool ndax ay waxtaanam. Donte ñu ngi liggéey ci wàllu média, waaye ñu ngi roy ci ay doxalinam lu baree baree bare. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaye nag bu ñu fàtte benn yoon ne fa kullu man alayha faan wa yabha wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp loo gis rek dafay jeex. Comme noonu ma ko daan waxee rek ci ay waxtaanam. Ndax nee na àdduna démb la, tey ak suba. Démb weesu na, yaa ngi ci tey, waaye est-ce que di nga fekk suba? Moom da ko daan bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal mu rëcc lu mu doon nekk ci àdduna.
Amiin.
Ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk yal na ko gënal fii mu jóge.
Amiin.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom teeru ko ci aljanay firdawsiya.
Amiin.
Zona Zeynab yal na ko soppeem ba teeru Seydina Muhammad Yal na tase lim gënoon a bëgg ci àddunaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Amiin.
Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax. Dala leen suñu borom taxaw yéen, sàmm leen, aar leen.
Amiin, amiin.
Ba ngeen am xol muñ.
Amiin, jërëjëf.
Ziar nañ leen bu baax a baax, di leen ko masawu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu sant ko baax, gërëm ko. Ku dugg rek mu gàttal, ndax ñu baree baree bari tey ñu ngi bëgg a yëglu ngir bokk ci waxtaan wi. Dañuy ñëw rek profité ak maam Fatou Mbeng. Maam Fatou, mu mel ne soppey Zeynab yow yaa ko créé, woote ci rajo di ko déglu ba sopp ko, wax joxe sa numéro ne képp koo xam ne sopp nga Zeynab woo ma ci sa téléphone, ku ne di la woo ba nga taxawal li nga taxawal muy ay soppeem. Ndax mën nga ñoo del si waatal ci loolu ak sa relation ak Zeynab?
Waaw, alhamdulilah Oustaz Mactar. Naa dañuy
Orienté wu nii tuuti, waaw.
Dañuy jaajëfal Seyda Adama Seck mi fi jógee léegi, moom tam di ko jaale. Di jaajëfal bu baax soxna Ndey Fatou Sakho ci taxawaayam bu rafet bi. Jaale waat beneen yoon Papa Kaw Sarr, ndax doon na wax ne Seyda du soxna ci moom, yaay la ci moom, ba première dame la ko doon oowee. Kon dina di ñaan rek lii yal na leen dëddoo jàmm. Waa di wax ne li taxaw ñu def association Sope Zeynab Fall Jamaatul Ansaarul Diin mooy dañu gis ne Seyda dafa nekk ndaw di yëngatu ci daara, te ñu xam ne daara dafay laaj moyen yu bari. Ci loolu la ñu àndee ak moom di liggéey. Liggéey bi nag wax dëgg Yàlla moom Kaw Sarr moo ñu ko yombalal, ndax bu ñu bëggoon Seyda Zeynab mu am fu ñu yemale wala waa rajo bi fu ñu yemale, kon li ñu bëgg ci Seyda duñ ko am. Donc ñu def association Sope Zeynab mu dajale ay mbooloo yu bari. Mun nañu wax sax keroog bañ joxe suñu numéro ci rajo bi, nit oowee nañ ñu fu ne. Wax dëgg Yàlla ñu koy sante Allah subhanahu wa taala. Di wax ne li ñëw sax ñi xijaabul woon ñoo ëpp ñu xijaab. Am ñoo xam ne dañ doon au téléphone ne la ah man de bëgg naa bokk waaye muuruwuma, may la ñëwal. Bi ñuy defee réunion bu njëkk bi janvier, am na ñoo xam ne bi ñu ñëw février teg nañ seen bopp. Kon moom muy liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo bu mu def. Ah jàppale ko ci daara ndax ku ne xam ne ne boo nekkee ci kër gi joxe dépense dafa metti, rawatina nga yore ay xale yoo xamante ni war nañoo feju, war nañoo lekk, war nañoo naan, war nañoo sol ay yére. Feebaru xale tam dafay jege ñaatoo. Loolu moo taxoon ñu boole suñu doole jàppale ko ci daara ji ba.
Maanaam soppe yi nekkul ay soppe noonu rek, mais da ngeen ko doon jàppale walla ci liggéeyu lislaam bi.
Waaw, dañ ko doon jàppale ci liggéeyu lislaam bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax ñun làmbaatu nañ fu ne tamit pour am lenn lu ñu liggéey ci yoonu Yàlla. Waaye bañ ko waxee mu joxe accordam, donte daf ma doon wax ne maam ah lii de am na ku ko bëggoon waaye ñemewu ma. Ma ne ko incha allah Yàlla dinañu jàppale. Te wax dëgg Yàlla ba fi ñu nekk nii Yàlla defal nañu sutura, ñu koy jàppale ci daara ji muy jur lu bari bari, macha allah, alhamdulilah.
Ndax jàppale gi bokk na ci li ko doon woyofal charge yi ba ñi nga xam ne indi nañ fa seen doom dem ba mënatuñu, génnewu leen, mais mu continuer di leen yor.
Waaw, alhamdulilah.
Ak sax yor ñoo xam ne nii moom moo leen fayal wala fayuñu ba mokkal Alxuraan. Dama ci joxe exemple keroog ci hôpital bi. Ibrahima Diallo silmaxa rajo Dunia wax na ko fa ne sama doom loolu ngay wax mën naa koo firndeel, moo yor sama doom di ko jàngal ba mokkal Alxuraan te fayuma benn dërëm.
Loolu nga wax am na oustaz, ndax soppe yi bi ñuy sosu Ndey Faatu mi fekkee na lu bari. Seyda nekkul woon kër gi mu nekk actuellement, ci biir la nekkoon. Wax dëgg Yàlla bi ñu defaree ñu xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Am ñoo xamante ni dañ lay gis ci li ngay wax, xam ne fulla ak fayda ngay wax, Yàlla kese moo la ñor, ñu wóolu la, bëgg la dénk seen doom, mais place amul. Ci loolu Yàlla wërsëgal ñu mu toxu béréb boobu mu nekk nii actuellement ci liggéeyu soppe yi, alhamdulilah. Ak ci koo xamante ni tam oustaz bu ñu toogee fii foog ñu jaale ko, jaajëfal ko, muy maître ma soxna kan.
Moom Seyda boppam la, ñu ngi koy jaale, di jaale soxna Umu.
Seyda daan wax ne moo ko njëkk a may 1 million.
Wallaay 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 wallaay, macha allah, wallaay wallaay, macha allah. Kan Yàlla na ko dëddoo moom itam jàmm. Ba Seyda ñëw foofu ñu yaatal daara ji, mais ba tey sax gis ngeen ni daara ji demee, xaw na xataat, alhamdulilah, ci cofeel ak liggéey bi am solo bi muy liggéey ci diine bi, alhamdulilah.
Macha allah. Loolu am na solo, danañ ci dellusiwaat, rawatina sa numéro nga joxe ko léegi, après nañ ko fàttaliwaat pour rek ku bëgg a am loo jàppalee daara ji. Te bëgguma rek ñu yemale ko comme dañoo war a dem dimanche, soppe yi war a jaale ji, ñu war a jaale ji mbokk yi, jàppale daara ji, mais mu nekk loo xam ne luy sax la. Maam Fatou mii mbokk yépp ko wóolu, soppe yépp ko wóolu, jiital ko mu nekk seen kanam. Dërëm bu ko waay jox, moom mooy jël dërëmam dolli ko ca pour lépp rek. Dafa jëloon léppam concentré wu ko ngir jàppale Zeynab ci liggéeyu lislaam bi. Loolu ñun mat nañ ci seede.
Maa la koy seedeel te Yàlla tax.
Alpha Diallo mi ngi nii, nee na moom mu koy moom moo koy seedeel te Yàlla tax. Man mii mat naa ci seede. Mat naa ci seede. Ndey Fatou Fall mii toog di rak magu Zeynab, bokk ak moom ndey ak baay, mat nañ ci seede. Ndey Fatou Sakho mii toog di xaritu Zeynab, mat na ci seede. Kon numéro am nga joxe ko, 77.
Waaw, 77 la, 224 02 92 mooy numéro bi, incha allah.
77 224.
02 92.
02 92. Danaa wax léegi mayta après mu affiché ñu ko ngir mbokk yi ku bëgg a am loo yónnee sax pour jaale mbokk yi, wala loo bëgg a jàppalee daara ji, lu mu ci mënti doon rek na jaar ci loxoom. Ñun dimanche ñun ñëpp danañ àndandoo soppee dem fa, lépp danañ ko teg ci loxo famille bi, incha allahu taala. Sa tur nan lañ koy bindee, sa dante?
Maam Fatou Mbeng.
Maam Fatou Mbeng. Loolu yëpp mayte après nga affiché ñu ko, incha allahu taala. Balaa ñoo ñëw ci téléphone yi, ndax mbokk yi ñun ñoo leen di xaarloo, ñu ngi woote booba léegi, waaye dañuy ñëw ci Ndey Fatou Sakho. Ndey Fatou Sakho, Seyda Zeynab bëri nañu mu xameel, bëri na soppe ci àdduna partout, waaye lan nga séq ak Zeynab ba mu daan wax fu mu toll ne benn xarit laa am muy Ndey Fatou Sakho?
Waaw, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Zeynab, macha allah, mooy comme li may wax rek, dafa nekkoon sama mag, nekkoon sama xarit, nekkoon sama confidente, nekkoon sama conseillère. Yàlla rek moo ñu boole woon, du leneen. Yàlla ak yonent bi kese moo ñu boole woon. Dama ko doon wax naan sama soppe nga, mu ne ma déedéet, rectification, man maay sa soppe, man maa la soppe te Yàlla rek tax, te Yàlla rek la ñu àndee woon. Oustaz Matar Sarr, soxna Zeyna mënumaa wax ci moom lu bari, foofu rek la.
Macha allah, macha allah, mi ngi noonu, waaye dëgër rek, xam naa ni ngeen meloon sori woon na lool, macha allah. Zeynab soppoon na la, waaye yow tamit soppoon nga ko. Ba loolu ñu xam ci lu wér. Su ko defee téléphone yi mbokk yi ubbil nañ leen ko pour ku bëgg a participer, mën nga woote ci numéro boobu affiché. Ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew nag, ku ci bëgg a participer mën nga participer. Rawatina nag loolu ñu wax noonu ci Maam Fatou, bu leen ko fàtte. Ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, partout ci àdduna bi, du ay mbokk ma ko sàkku, mais ñun ñoo bëgg. Bu ñu waxee nun, bu ngeen déggee ma ne baatu nun rek, boole ma ci biir soppee, ndax ñoo bokkoon benn cadre bi di ci liggéey. Bu demee ba ku mel ne Oustaz Alpha Diallo, man Oustaz Pape Fall, Oustaz Alhaaj Diop Gueye, asatise yu dul jeex nangu pour bootu ci ginnaaw Zeynab di ko jàppale ci liggéey bi, loolu rek doy na ngeen xam kan mooy Zeynab. Ndax am na nu mu doon mel na kenn ku nekk am na lu la doy pour nekk ca di liggéey. Lu bokkul ak ñu nekk ne ñi ngi koy jàppale ci liggéeyam. Waaye dañu dem ba gis ko ne kii dara ñoru ko lu dul lislaam, te ñun dañuy waxal lislaam, ñu ne nañ ko jàppale. Fama Jànqa mi ngi ci ligne bi. Fama Jànqa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fama, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Oustaz Makhtar, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Jànqa.
Di ziar ñi nga bokk ak plateau bi ñëpp. Jël nuyu bi rek ma teg ko ci sa loxo. Nga joxal ma ko ñëpp.
Incha allah. Mu mel ne Zeynab kenn la woon.
Inna ilayhi raaji'uun.
Mu mel ne Zeynab kenn la woon ci yow tamit, fu mu daan dem ci conférence yéen ñaaree ànd. Lan nga nu mën a wax ci Zeynab Fall ci ay seede?
Ba tey maa ngi jooy, mais tey du ma jooy. Même bu fekkee jooy naa sax, dinaa bësante sama dënn. Mu nekkoon sama wëllëre. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Nuyoo bi yëpp dama koo teg ci sa loxo. Vraiment Oustaz Makhtar, Zeynab nekkoon na kenn ci man. Zeynab dafa nekk. Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg, waaw, ñu ngi lay dégg. Allo Fama.
Waaw.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, damay wax ni Zeynab dafa nekkoon koo xamante ni. Allo.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu, allo.
Waaw, Oustaz Makhtar.
Waaw, déglul ci téléphone bi rek.
Waaw, maa ngi déglu ci téléphone bi.
Waaw, mën nga wax, ñu ngi lay déglu, waaw.
Allo.
Allo, ñu ngi lay déglu, allo Fama.
Naam.
Waaw, ñu ngi lay déglu, mën nga wax sa témoignage, waaw.
Neexul. Allo.
Ma ne mën nga wax sa témoignage, ñu ngi lay déglu.
Waaw, Oustaz Makhtar. Waaw, ma ni Zeynab dama ne même bu fekkee dinaa jooy sax du tee dinaa wax. Waaw, ndax dafa nekkoon kenn ci man ku sori ci sama xol. Ma koy wax ni ko duma la woowee soppe, duma la woowee lenn lu dul mag, ndax taxawoo nga ma fa man di taxaw rakkam. Mu nekkoon nit koo xam ne léppam sutura la woon, léppam secret la woon. Damay wax ni Zeynab képp koo xam ne Yàlla boole woon na ko moom ngay ànd ak moom, dafa deewaale bàmmeelu biir yu bëree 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 bëri. Rikk waaye nañu xeexanteeg suñu nafsu bakkan ba nga xam ne lépp loo xam ne daanaka diisoog ñun rek ñu sàmmal ko ko ba keroog ñuy dugg bàmmeel duñu ko fekk di ko layoog moom. Mu amoon ci man benn confiance boo xamante bi nii daf ma yéen Ndeye Fatou Fall moomu toog mën na ko seede. Zeynab fu ma ko masaana téye xaalis, su ma ubbee saagam di ko ci dugal, daf may xool ci ay bët. Ba conférence bii passé moo ci mujj, dama ko koy jox, mu ne Ndeye Fatou Fall Fama Diankha à chaque fois daf may tooñ ndax dama ko wóolu te moom gëmul ne dama ko wóolu. Man duma maye bopp di rocci làmmiñ. Soo teelee àddina ak li ci biiram, su ma tëddee damay nelaw ba yandoor ndax xam naa sa jikko. Mu jàngaloon ma nag loo xam ne muy ridal jamil raayatu laa tudrab. Ne ma Fama Diankha mu ne dëggal ñëpp lu Yàlla amul yonente bi amu ko, kenn ci ñun mënu koo am. Ma ne ko dama ko daan dégg mais xaw ma ko. Mun ma Fama Diankha jaamu wu ñu nit, Yàlla la ñuy jaamu. Lépp lu ñuy def di sóoraale doomu aadama rek duñ ci génn. Lépp lu ñuy def rek nañ ko tuddee Yàlla. Ma ne ko waaw. Oustaz Makhtar waxtu wu nekk ma ànd koog moom. Jamono ju ne ma ànd koog moom. Wallahi ñàkk naa. Wallahi ñàkk naa Oustaz Makhtar, ñàkk naa lu ma du amati ci sama àdduna bi laa yéen diini. Man Fama Diankha gëmatuma ne dinaa toog gis sama bopp mukk sama xaw yaram nan maa ngi génn, ana fan laa jëm, ana ku may waxatee, ana ku may wéttali. Damaa ñàkk lu ma dul am ne dama koy ñaanal Yàlla Adama Seck googu nga xam ne daka daan jox jaam ñi, yal na ko ko Yàlla jox muy Yàlla ci xaw mi Yàlla moom. Dinaa xam faral di xam bi Yàlla ni minal mukarramin. Ñàkk naa confidence waaye Yàlla ma ko gën a soxla ndax àqiru zaman li mu wax ne moo nekk ci kanamam benn mënu ko woon a fekkee mukk di ci teg tànkam te mënu koo faj, mënu ko woon a fekkee mukk di ci teg bëtam te mënu ko woon a faj. Wallahi Yàlla ñu ko gën a soxla jëlaat ko.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fama, jërëjëf, jërëjëf. Xolam fees na, wax na dëgg, ñàkk na, ñàkk na ku rëy. Moom mi Zeynab fu mu daan dem buñ laajee dara ci turu daara ji, moom moo daan yor saagu Zeynab, dugal ko ca, téyel ko Zeynab bañ yegg. Ku mel noonu nag doy na rek ñu xam ki mu doon, ki woote nii ne loolu rek doy na pour ñu présenter ko. Kon Zeynab moom itamit ñàkk na moom Fama Jànqa, waaye Zeynab tamit wóolu woon na ko bi muy dund. Kon ñu masawu ko kooku nga xam ne ñàkk na ko. Bu keneen ñëwee rek ñu dugal ko ci ligne bi, di leen wax ne tey dañoo delloo siwaat plateau bi, du doy. At mi yëpp bu ñu doon def ay plateau ci Zeynab, bis bu nekk nga dégg kenn koo xam ne nee na def naa nu ne ngir bëgg a dugg. Àdduna bi partout la nit ñi di wootee, ñoo xam ne mosoo leen a dégg. Am na ñu lay woo ñoo xam ne dañ lay wax ne sama yaay faatu na jooyu ma, sama papa faatu na jooyu ma, sama doom faatu na jooyu ma. Am na ku nekk Italie ku ma ko wax ne ma Zeynab li ma ko jooyloo sax xaw ma ko, te du jeex, du jeex. Am na koo xam ne dafa ma woo Amérique ne ma su ma la jotul woon wala ma jot kenn ku jege Zeynab, du ma ànd ak sama sago, damay tàqalikook sama sago. Nee na keroog anniversaire ba laa njëkk a def tout pour dugg, munuma ko, ma buuxante munuma ko. Waaye tey bi ma yëgee lii nii suba teel la ma woon ndeysaan, xaw ma démb xaw ma bërki démb, ne ma munu ma woon a ñàkk a jot kenn rek pour génne la ci sama xol bi. Ñoom ñëpp ñu massawu leen ki nga xam ne ñàkk nañ ko, muy Seyda Zeynab, nga xam ne umma bi yëpp moo ko ñàkk, islam bi yëpp a ko ñàkk, moo tax ñëpp a ko jooy, ñëpp a méttitlu ak demam. Waaye nag ki ñu ko gën a soxla, ni ko Faama waxee léegi, moo ko jël, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Oustaz Alpha, ñu dellusiwaat balaa ñu mbokk yi ci téléphone bi. Affiché nañ numéro bi noonu, defe naa ku ñëw rek ñu dugal la incha allah. Zeynab, njàmbaar gi ci waaraate, njàmbaar gi, courage bi mu doon am, nga xam ne nii ku lewet la, ku am jàmm la, ku ubbeeku la, waaye su demee ba war a wax ci diine, caractère bi nga xam ne moom lay am buy wax ci diine.
Waaw Maxtaar, yal na Yàlla fay la. Dama yàgg ak moom te am na ñu ñuy seetaan Yàgg ñoo dégg ak moom. Loo mën a wax ay at mën nga koo wax. Seyda bu ñuy commencé, balaa ñoo commencé jokko, da ngay gis dañuy kaf di tooñante. Saa ñu reetaan, ma ne ko doo liggéey. Mais diine ji bu ñu commencé wax da ngay ne déedéet. Yenn saa mu wax ko sax, Yàlla xam na ne su émission bi jeexee da nga mel ne da nga ne xanaa du kii laa doon kafal, mu ne xanaa du kii laa doon kafal. Yenn saa yi am na audio yu bari day ne waa papa moom bu génnee après man day beneen nit lay nekk. Même Zeynab bu génn bu balaa ñoo dugg, su diine ji ñëwee diine ñëw na, diine rek moo ko ñor. Man nekk naag moom la waa ji waxoon sànq, seexu naa, Yàlla xam na ne dama ko koy seedeel. Man musuma gis liyam, musuma gis liyam.
Oustaz Mohamed Diop.
Oustaz Mohamed Diop musuma gis liyam.
Dëgg la.
Oustaz Mohamed Diop Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Te lu mu gàtt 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 nekk naa moom lu ëpp 10 ans. Mais bu desee dëgg neex Yàlla lu ëpp 10 ans ñeme naa ko, moom mu ngi ci dëgg tey maa ngi ci fen. Te du ma ko seedeel mukk loo xamante ne nit ñi dañ ciy kontaan, ma ciy layoog sama borom. Mais liyam laa la wax, lii see lii man mosuma koo gis. Su ma gisee de fàttaliku ma ko. Kon dama laa bëgg a wax ne njàmbaarteem, xam nga lan la? Njàmbaarteem mooy li mu gëm. Li mu gëm moom lu mu ñeme la. Li mu gëm, li mu ñeme, te lu mu ñeme défendre la. Ndeysaan Fallou Sène maa ngi ko koy jaal. Maa ngi ko koy jaal bu baax.
Fallou Sène.
Fallou Sène. Yenn saa yi dañ ko xaar leen ëffal leen. Yenn saa yi ndeysaan maam Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom.
Maam Alpha.
11 heures bu jotee Fallou bu joxee xibaar yi ba pare dañuy toog. Ma ne Fallou toogal, ma ne seetaan ëffal la. Fallou Sène taxaw nekk fi logique fee moom muy taxaw diine. Mais yenn saa yi day jëm ma ne xoolal yenn saa yi am naa photo yam man maa ragal. Am na photo yam dama ko doon dugal sax ci internet bi.
Ndeysaan.
C'est buy tontu Fallou même mu mel ni muy xeex ak mu ngi xeex ak Fallou fu mu toog ci studio bi da ngay sentir mu ngi jug.
Ngir position diine ji.
Mu mel ni fi ñu toll nii Fallou te ok waaw.
Wallaay dafa fiiroon ci diine. Ñu jël ki ci ligne bi dellu si. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa
Xam naa ñu xoolaat ndax maa ngi gis ay message fii ñu may wax ne ñu ngi woote mais munul jàll. Mais bu ñëpp duggandoo nag noonu lay def. Ñu comprendre ko. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, bismillah.
Oustaz Makhtar Gora Fall.
Ah góor na ngeen def Faal?
Ñu ngi lay ziar Sarr.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Na ko waa Faaleen?
Ñu ngi fi jàmm bu baax a baax.
Bismillah, ñu bàyyi la nga ñëw ci témoignage yi.
Waaw, suñu yaay jooju de lañ leen di jaale. Muy koo xamante ni kenn la woon ci ñun. Wax dëgg Yàlla, ñun moom li ñu mën a wax ci moom bare na, waaye depuis boobu ba léegi suñu yaram dafa dee, mënatul dara ndax amoon ci moom.
Yëkkatil kàddu gi.
Ndax yaay ñun ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom buñ demee ba bàyyi lu bare dafa zéro ci suñu dund ñun. Yaa xam nga loolu conférence suñu masaan dem daje paak yow ak moom. Dañ leen sopp ba ci dem sax damay toog ma naan léegi ñun kan lañ ci dese. Xanaa ñu jéem a dem foofu ci maam Fatou mu doon suñu yaay, Maxtaar Saa doon suñu papa, ndax ñun yéen lañu amoon. Waaye yaay moom wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal, buñ koy jooy jooy lu ko ngir tiit fa mu jëm, mais dañ koy jooy ngir wéetaay. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit Yàlla sàmm leen, aar leen.
Ndeysaan, jërëjëf. Amin amin ya rabbi, amin amin.
Yàlla pour waa daara ji yépp ñun incha allah pare nañ pour jàppale ko, bu ñu mës a bàyyi. Maam Fatou ñu ngi koy nuyu moom it di ko jaale. Metti na trop, mais ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit. Seen taxawaay am na solo, Yàlla Yàlla fay leen.
Jërëjëf. Amin ya rabbi, amin.
Suñu xol moo fees, Yàlla xam na loolu, mais ñu ngi nuyu ñëpp ci leen ziar.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Moom mi ngi bokkoon ci ñi may wax ne ñoo doon équipe bu Zeynab bi. Nga xam ne fu Zeynab di conférencier lu mu sori sori duñ ko tardé. Dañuy tëj seeni atelier, ay liggéeykat lañ, mais dañuy tëj seeni atelier ngir dem fekkee ji conférence su Zeynab. Kenn la ci ñooñu. Ci biir junne yooyu nga xam ne nii ñu daan dagg seeni yitte, ñenn ñi sax paas du leen yomb, mais dañuy lijjanti paas wala ñu leb ko wala ñu ñaan ko ngir fekkee ji conférence su Zeynab. Ndax heure bu ñu fa demee déglu ko, buñ paree mun naa mar seen pas-pas. Loolu noonu le ñooñu ñu ngi leen di masawu ñooñu. Waa équipe boobu noonu nga xam ne nii duñu mën a tardé conférence su Zeynab. Ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaleykum salaam Oustaz Makhtar.
Waaw Adja, ñu ngi ziar. Kan la?
Maa ngi nangu tey delloo di leen masawu, di leen di jaale, di la jaale ñu bokk vraiment.
Masa sa wàll. Jërëjëf.
Waaw, nekk na ku ñu naw, di ko jaale waa DTV yëpp, surtout yéen waa émission bi dénkaane. Voilà, léegi man dama wax man lu tax ma gënoon ko oo. Man soxna Zeynab tax na ma dootuma taxaw ci géewu xew.
Parce que benn bés laa ko mos seetaan yi mu defoon émission bi. Mu ne géewu xew jokkalante yooyu nekkul jotaayu Yàlla yu Yàlla sopp.
Est-ce que
Ma ni kon bu fekkee comme man ku nekk am nga loo changé sa comportement ndax waxu soxna Zeynab, kon loolu Yàlla na ko Yàlla fay. Mu bëgg a wax tamit rek doolu si lu simple pour man soxna Zeynab dundam bi mooy ndénkaan, dundam bi ci boppam ndénkaan la, maanaam dafa uyu si émission bi. Waaw, parce que loolu lépp loolu lu mu def si dundam bi rek am lu mu la dénk, lu mu wax wala lu mu jëfle. Donc maa ngi lay jaale vraiment, di la jaale bu wér a wér a wér, wax oustaz Mactar ak mère Thiama. Émission bi seen émission la. Ñun soxna Zeynab taxoon nañu koy seetaan, mais yéen tamit aussi taxoon ngeen ñu ngi ko doon seetaan, ndaxte ñu doon xaar ci yéen tamit émission bi kenn du kenn kese, yéen ñëpp la woon. Macha Allah, yal na leen Yàlla aussi yokk, yal na Yàlla taxawu ba fu ko soxna Zeynab tegoon nga yëkkati ko feneen, parce que ñun tamit ñu ngi leen di xaar, yéen ak oustaz Mohamed Diop ñu ngi seen ginnaaw.
Amiin amiin
Affaire bi métti na effectivement, mais on attend aussi la relève. Yal na leen Yàlla taxawu, yal na Yàlla yëkkati seen martaba, yal na Yàlla defal xéwal.
amiin amiin.
Maa ngi koy jaali xaritam yooyu, di ko jaali famille bi.
Jërëjëf.
Dimanche nag bëgg nañu ànd ak yéen.
Waaw, dimanche après 5 heures rek incha allah.
Ngeen di wax fan ngeen koy def.
Da ngay jël numéro bi 77
Fa lañ jullee,
Merci beaucoup.
77 224 02 92 4 heures 4 heures incha allah.
fa lañ jullee tàkkusaan, ñëpp fa lañ jullee tàkkusaan.
Waaw, ñëpp nañ fa jullee si tàkkusaan incha allah. Caaroy sam-sam la, boo ñëwee tali karo foo laaj ci kër yaayu Zeynab rek ñu wax la ko incha allah. Soppe yëpp ñu ngi leen di invité, kuy ñëw mën nga woote 77 224 02 92, 77 224 02 92. Ku mënta ñëw it am la yónnee, moo xam ci Orange Money lay jaar wala këru transfert yëpp, Maam Fatou Mbeng mooy turam. Lépp rek incha allahu taala ngir Yàlla ak feeñal suñu cofeel ci Seyda Zeynab Fall. Te du nekk loo xam ne nag lu fi yem la incha allahu taala. Feek ndénkaanee ngi fi turu Zeynab kenn du ko fàtte. Feek ex kaaf mi ngi am ci kaw suuf turu Zeynab Fall kenn du ko fàtte. Loolu Yàlla def na ko. Vide la boo xam ne kenn mënu koo remplacer, kenn dara mënu koo remplir vide boobu noonu le. Man loolu laa gëm sama biir xol, ndax xam naa kan moo doon jigéen jooju noonu le, xam naa lim doon représenté, xam naa sacrifice yi mu doon def. Man dama doon wax ne fan yi ma ko wuutu rek man dama fatigué, ma ne Zeynab kon kan la, te daaw ma ñëw fan yi mu doon ñëw yëpp. 3 jours yi sax léeg-léeg dama daan wax ne Mansour nañ ko wàññi, waxuma la ak mu doon ñëw 4 jours yi booleeg yeneen émission yi nga xam ne mi ngi koy amal yëpp ci kër gi. Moo tax bi ma la ma wax ci hôpital bi ne jigéen ju man góor la, dama pesé waat baat bi ba xam baat bi ni mu toll, ma ne jigéen ju man góor la. Jigéen ju mel noonu nag ku ko ñàkk ci bërëb vide la boo xam ne nii du neex a remplacer. Wax naa ko ca kër ga, ma ne Yàlla nag yor na yeneen i Zeynab moom loolu moom yu dul jeex, waaye ñun ba fii mu toll loolu lañ gëm ne loolu mooy duñ ko amati. Yàlla nag am na ko moom ñu dul jeex, waaye ñun loolu lañ gëm ba keroog ñuy gis lu dindi sunu ngëm-ngëm boobu noonu le. Su ko defee am na ku nekk ci ligne bi, d'accord, ñu wax ne gars yi dañu dajaloo ba mu ëpp. Soxna Koura Niang mi ngi bind di wax ne mi ngi ci ligne bi mais mënu la jot. Ñu ziyaara ko bu baax a baax moom it, masawu ko ci li mu ñàkk, ndax moom it kenn la woon.
Magu Zeynab.
Walla soldaaru islam la.
Soxna Koura Niang kenn la woon ci Zeynab, Zeynab tamit kenn la woon ci moom. Ndeye Fatou Fall, Zeynab ci waar wi, muy waaru diine ji, laaj naa ko léegi Alpha, dafa am loo xam ne yéen a ko bokkaat muy waaru diine ji. Noo jàngate woon Zeynab wala loo nu mën a wax ci Zeynab ak courage bi nga xam ne doon na ko am buy waxal Yàlla?
Waaw Oustaz Makhtar, boo dégloo sama commencement wax, maa ngi naan la ba ñuy xale suñu muuraay ku ko laal day xeex ak yow. Boobu ci xeex la toll. Boo tuddee muuraay bi wala nga laal ko day xeex ak yow, du yem ci xuloo de. Mujj gi dañuy man damay ñemee ànd ak moom parce que daf may protéger li muy nekk nekk sama rakk. Kenn du laal suñu muuraay, kenn du tudd suñu diine. Moom boobu à l'âge de 5 ans la loolu. Ba ni mu nekkee mag nii, diine moom li ñuy wax ne laa taxaafu fillaahi lawmata laa'im, pour diine nii ragalu ci yeddaange ak aju yedd si Yàlla. Bu fekkee day wax Yàlla rek, nee na yenent bi nee na faalewu ci kenn. Yaakaar naa dernière audio yi, vidéo yi def buzz, waxtaan nañ ci lu baree bari. Mu ne ma Ndeye Fatou, diine bu ma demee ba taxaw ba ragal koo wax dootuma waaraat, amul lu ma ciy ragal. Ñi ma fi ëppoon doole fuuf jóge nañ fi, bu fekkee dee dong ragaluma ko, su fekkee kaso dong ragaluma ko. Gis nañ fi Zeynabou Ghazali, gis nañ fi ñeneen ñu ñu jiitu woon, ñu gën ñu fuuf dugg kaso.
Mu daan wax ak yow loolu ndeysaan
Mu wax ma ak man loolu mooy dernière vidéo bi mu doon def noonu ci Imaam Ndaw.
ci imam Ndaw défendre.
Fekk moom bu defee waxtaan bu pare daf may woo, déglu nga waxtaan bi, lan moo ci sikk, lan moo ci manqué, Li ci ëpp sax balaa muy def waxtaan damay xool ay fooyam. Bu ngeen xoolee maa koy bind, léeg-léeg ma bindal ko bu amee, parce que moom dafa nekkoon koo xam ni lii am na démb benn ku jaale si woon wax ko.
Léeg-léeg moo xam ne yenn temam yaa ko daan bind.
Yaakaar naa Imam Ahmad Diallo mu ne seen bu dafa demoon ba amatul espace ci kaw suuf, il faut mu dem noppalu ji. Dafa demoon ba temam yëpp mënuñu koo bind. Léegi su amee tem daf ma koy wax wala mu wax ko Maxtaar sama rakk bi, ñun ñu bindal ko tem bi. Suñ ko bindalee rek daal di ko koy yónnee par SMS wala ñu defal ko fooy yónnee ko. Su ma defee waxtaan, su ma ko bindalee, su waxee ba pare daf naa ma lan nga gisee li ma wax, mbaa li ma wax ëppul. Man damaa tàng de, dee leen ma freiné. Léegi daf naan dee leen ma freiné.
Ndeysaan.
Boo seetloo bu fekkee man ak moom ñoo ànd waxtaan, bu sama yaay naree toog suñu diggante sax danaa yaay puusal. Sama yaay puus, mu ne ma kaay toog fii.
Ndax nga may fere.
Gisoo boo leen seetloo dañuy déewante rek. Léeg-léeg mu ne nangam. Ma ne ko man de li ma lay dénk mooy diine moom kenn du ci ragal, ñun loolu la ñu jàngal. Li may bañ mooy nga wax loo xam ne du dëgg. Waaye li fekk li ngay wax alxuraan la, sunna la, doo ci ragal. Mu ne ma waaw koy yow danga may may courage. Moo tax dafa amoon daal complicité bu nekkoon suñu diggante ci waar wi. Mu yéem ma nag trop comme ni nga ko waxee, ci ni mu doon liggéeyee ak ni mu ko boole woon ak këram ak ni mu ko boole woon ak yeneen conférence yi mu doon def.
Maanaam charge am ni mu chargé
ni mu chargé woon. Man saa bu ma invité waan su ma ñëwee ñu ànd ñibbi, dama naan ko Seynabou lii ngay daj, man damaa dugg ci oto bi ñëw ba toog egsi, waaye xam nga wax dafa metti. Su ma ñëwee dama naan ko yow lii ngay daj chaque jour, gis nga koor bi passé ndénkaane bi chaque jour mu ne ma tey yow laa invité, ma ne ko man du ma ñëw, li nga mën mënuma ko. Toog ba guddi nga door fee jóge defi ndénkaane si guddi gi nga ñibbisi waat, xëyaat dem defi waat yeneen activité, man loolu mënuma ko Zeynab. Bu koor gi jotee nii conférence tamit dafa daan satiri si bëri daf ko daan wàññi jox ma ko. Mais su ma ko joxee ma sax du ma ko nangoo jël. Dama naan ko man mënuma chaque samedi chaque dimanche ma def waxtaan ci koor gi. Te moom mujj gi sax amatul samedi ak dimanche. Koor gi presque chaque jour day def waxtaan. Te ni muy sonnee noonu bu guddee onk lay fanaane. Yaram buy metti. Moom naka jekk dafa nekk koo xam ne guddi gi dafa daan faral di feebar feebar yu sew. Di onk rek di xëyee woo ma di si guddi def nelaw ma. Mais damaa am conférence place sàngam. Mujj gi yematul woon sax Dakar, day génn ci région yi fu nekk lay dem. Mais boo ko santee waxtaan bu xasee ba ne la waaw, su doon raam sax dina ko defi. Gis nga bi mu feebaree nii li muy sonn sonn, bi ñu tam xaritee ba sa ëllëg sa, bi ñu nee suba la tam xarit dafa ñëw mu ne ma Ndeye Fatou dafa am sama waa koñ ñi ma daan defal waxtaan chaque lendemain tam xarit. Te boobu mi ngi sonn. Mu ne waaye dama lay ñaan conférence boobu na nga dem defal ma ko. Mu ne ko Seynabou Fall tey jii la talaata, suba la àllarba di tam xarit, nga ne alxamis ba dem defal waxtaan bindu ba. Mu ne ma yow xam naa la boo bindul tam di nga ko mën a def, demal nga defal ma waxtaan bi. Man maa ko defal waxtaan bi. Ma ñëw fekk maire yaa ngi toog ñëpp di ko xaar. Bi ma defee waxtaan bi sa ëllëg sama dem, mu ne ma waxtaan bi nu mu mel, ma ne ko ñëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi lay laajte. Mu kontaan. Mu ne waxtaan boobu dafa tëjoon sama bopp bi, ndax man yaakaaroon naa balaa tam xarit dina fekk ma ñibbisi man leen koo defal, ndax waxoon nañ ko ba pare. Mu ne ma comme defal nga ma ko rek tey jii moom sama xol bi dafa sedd. Mu kontaan jour boobu. Nga gis ne li muy tëdd lépp, li muy feebar, teewul mi ngi bàyyi xel
kóllëre gi mu amoon ak nit ñi.
Bu sonnaan am na jour wax damaa ñëw fekk ñoom day faatu tegal ko ndénkaane, émission ndénkaane.
Waaw.
Moom lañ koy tegal, bu ko dégloo da ngay gis day sawar. Day sawar parce que bëggul woon a jug toog, dafa bëggoon tëdd rek. Tëdd rek la doon bëgg a def. Ma ñëw ma ne ko looy déglu nii? Mu ne ma émission ndénkaane. Man maay wax nii.
Ndeysaan.
Soo ko tegalee rek da ngay gis dafay soulagé wu ci saase. Nga xam ni kii lii la bëgg. Moo tax ñun li ñuy dégg ak li ñuy gis ak yooyu du ñu jaaxal ci moom, parce que ñun li ñu ko xamee mooy ci alxuraan ak sunna ci la juddu. L'âge de 5 ans. Ba keroog bi may mujjee wax ak moom muy jour mardi laa mujjee wax ak moom, ndax jeudi dew ma fa, vendredi bi ma fay dem fekk xàmmeetu ma mënatu la wax. Li ñu mujjee waxtaane alxuraan la ak sunna, loolu la ñuy waxtaane. Muy kàddu yu mujj yi mu wax mujj wax ak man, yooyu rek lañ doon waxtaane. Suñuy waxtaan nii si mbir mi danaa ma fan ngay def conférence, dañ buy gént sax, buy nelaw sax yooyu lay gént. Am na jour boo xam damaa ñëw ñu ne ma sëriñ bi dafa yendoo def conférence. Jour samedi bi mujj si avant samedi bi mu gaañu, ñu ne dafa tëdd ba guddi mu nekk mu ngi nelaw di def waxtaan comme ni mu ko daan waxee. Di ubbee wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, di wax ñu ne ko yaay koy waxal, mu ne damay def conférence. Loolu ñoom day faatu saaxu fekke nañ ko. Def waxtaan ba bët set te gisuñu mën ku muy waxal. Mu nekk ay dernière yoo xam ne man bi ma ñëwee ñetti ma ko sama xel dafa ñaaw.
Ndeysaan.
Ma ne ah Zeynab moom di def conférence. Ñu ne defaat na ma démb daal loolu boobu la ñu may moom. Waxtaan la doon def. Mu mën daal affaire am dafa yéeme daal.
yéeme na, Macha Allah.
Mais affaire diine moom faalewul ko ci mere.
Dëgg la. Utu ci xarit.
Utu ci xarit, utu ci àndandoo.
Dëgg la.
Sooy wax ak moom nii ba tudd diine, da ngay gis dafay mel ni dañ koo changé si saa si. Da ngay naan kii, comme ni ko Oustaz waxee léegi, da ngay naan kii du Zeynab bi ma doon waxal. Ak ku mu munti doon nag ci kaw suuf, ragalu la. Ak yaakaar naa ñi seetaan émission bi dinañ ko gis.
Effectivement.
Soo waxee loo xamante ni dëppoowul ak alxuraan ak sunna, jaral na ko nu yaram yi fanaan. Léegi dama naan ko wàcceel sa tension, wàcceel tension bi. Su ko defee mu may reetaan, danaa ma yow tàppet nga. Mais lii dañ koy wax parce que yonent bi lii la ñu sant. Jottali leen ma li nga xamante ni moom lañ fi bàyyi. Mu ne ñun bu ñu ragalee wax dëgg, kan moo koy wax? Ñun boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañoo xam dara kus néew, suñu ragalee wax dëgg, kon àdduna bi dafay yàqu. Lii ba ni muy gaañoo, mi ngi joxe ay tegtal, ay dénkaane. Boo toogee mu ne la kenn du toogee nii, toogeel nii, defal nii, yaa ngi wax bisimilah balaa ngay kii di ba ni mu faatoo. Yooyu moom diine daal moom wax dëgg Yàlla ñoroon na ko, fonkoon na ko. Dipp nag bu mu amee 5 at ba keroog, xam nga ku tëdd ci lal mu leer la ne yow fii nga tëdd ñëpp xam nañ ni wala yaakaar nañ ni dootoo kuy jug, waaye conférence bi nga war a def mi ngi la yitteel ba nga koy battale, bañ ko defee nga kontaan. Ah, man loolu yéem na ma ci.
Yéem na, macha Allah, macha Allah. Loolu nga wax noonu moom laa doon junj keroog ci premier hommage bi. Ma ne leen boo demee déglu ko, laaj ko yi muy gis mu la koy wax, da ngay xam ne ruuxam am na feneen fu mu nekkoon, fu bokkul ak fii jëmm ji nekk nii. Maanaam am na yum doon wax di ko génne yoo xam ne nii ku am jàngat ci wàll yooyu noonu la daf lay yéem.
Yow gis nga ko, waxtaan naa ak yow.
Macha Allah, macha Allah, daf lay yéem, daf lay yéem. Am na yu bari yu ma wax yoo xam ne yu ma yéem la, yoo xam ne da nga ko daan am neneen foo koy déggee wala noo koy déggee, nga ñëw fekk muy nekk di wax yu mel noonu wala mu lay nettali yu mel noonu, nga xam ne ruuxam am na fu mu branché wu di wane ne borom cër dëgg la. Mame Fatou Mbengue, Zeynab ngeen déglu ko muy waxtaan di waaraati, nga waxaaleel soppeem yeeg ñi la doon yóbbante yëpp. Lan la waaraate Zeynab wala kàddu Zeynab FM doon def ci ñi nga xam ne ñoo ko doon déglu?
Waa, alhamdulilah, ñu ngi jaajëfal Fama Jànq tamit di ko jaale moom it bu baax, ndax gis nañ fi mu féete woon Seyda. Oustaz, bu laa may tontu sa laaj bi, dinaa dëggal li Ndeye Fatou Fall wax ne mbokk goo gis am na xarit, ndax lundi bi ñu fa mujjee daje maak moom, ndax man Seyda jeudi laa ko mujj gis. Maak yaa Xadi toog nañ di waxtaan. Yaa Xadi ne ko Ndeye Fatou kii lan lay wax? Ndeye Fatou sigi ne ko ah, moom de nee na sama kër ci aljana. Ndeye Fatou Fall mii rakam dee na ko lool. Kon Maa ngi toog.
yaa ngi toog.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax ne Seyda jeexital waxtaanam bi mu am ci ñun mooy kenn ku nekk ci ñun jommangale leen sa bopp lu bari, ndax moom am na lu bari comme moom doon na wax ne soppee dañ ko sas, mooy Seyda Zeynab lii sañatoo ko, ñun ñuy toog lu bari sañatuñ ko ndax moom. Ndax ba ci marché yi foo romb ci de, ah kii de soppee Zeynab Fall wala xaritu Zeynab Fall. Kon nit ki boo ko soppee di ko topp, lépp lu muy bañ danga koy éviter. Mu déggaloo ni nag suñu diine bu baax a baax a baax a baax a baax ci wàllu njar njaboot gi. Man alhamdulilah teewe ngeen sama doom tari na daaw alxuraan, te ginnaaw Yàlla ci waxtaanam laa déggee njëriñu yóbbu sa doom daara. Ma ko koy sante di ñaan Yàlla sama doom jooju lépp lu mu tari ci alxuraan Faal Yàlla na ci jot wàllam ak yéen ñiy toog ñëpp. Loolu man am naa ko ci Seyda Zeynab, maa ngi koy sante. Am naa ci Seyda Zeynab loo xamante ni fu ma toog Yàlla laay gën a bàyyi xel, ndax dafa ne lépp looy def te santiroo ci Yàlla nga bàyyi ko. Am naa ci Seyda Zeynab loo xamante ni gën naa fonk samay waajur, ndax gis naa ni muy doxalee ak waajuram. Seyda Zeynab dafa doon wax ci rajo ba pare sax ma ne ko Seyda tey dinañ la kar, mu ne ma maam Yàlla rek moo fi nekk. Bu waxee dama koy ne Seyda max yow dañu bokk éducation, wax maam dañoo jaar fu metti, ma ne ko même ñun tam dañoo jaar fu metti, ndax àdduna ku ne am nga jaar-jaar. Ma mënoon composé ak moom ci lu bari, ndax man dañ ma yar ci am fooy taxaw, doo ñëw rek dugg nit ki dem. Li ñu boole woon daal bari na lool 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 lool, macha Allah. Ba pare Seyda Zeynab daf ñu gis nga li ñuy wax léegi affaire wóolunte ci xaalis. Ñun si biir soppe yi ñun ñëpp a wóolunte. Nit sax dañ ko yónnee dara mu fekk la ba sa kër wala fekk mu fekk fa sama yaay ne ko ah man ka dañ ma joxoon li bu maam Faatu ñëwee nga jox ko. Kon tax nañu ñu gën a xam suñu borom, gën koo ragal nag, ndax xam sa borom ragal ko moo gën. Ragal nañ suñu borom bu baax a baax a baax. Même suñu néegu sëy aussi ñu ngi koy roy ci diggante ma kaaw, ndax moom dafa ne lu baax boo ko gisee da nga koy roy. Di ko roy ci wàllu mag ak rakka, comme ni nga wax rek, man am naa sama rakka joo xam ne noonu la mel ci man, macha Allah. Sant Yàlla daal bu baax Oustaz Seyda Zeynab bu ñu wax ci moom mënuñu jeexal.
École la, école.
Alhamdulilah, macha Allah.
Bibliothèque la, macha Allah. Dañuy seetaan ne benn élément dellu si boo xam ne lay pay Nekk fii ci kër gi, Abdoulaye Paye moo ko defoon ca daaraam ja. Nga xam ne dem na ci daara ji waxtaan ak Zeynab. Ñu seetaan leen ci élément ci émission boobu noonu la dellusiwaat incha allah.
Bismillahi rahmani rahim. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujjirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sadaqa Allahu al-azim.
Waaw, soxna Zeynab de benn sénégalaise la bu juddoo fii.
وسرورا. نضرة غلبة. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
جنة وحريرا.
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 متكئين
متكئين
فيها على الأرائك.
فيها على الأرائك.
لا يرون فيها
لا يرون فيها
شمسا ولا زمهريرا.
شمسا ولا زمهريرا.
ولا زمهريرا.
ولا زمهريرا.
ودانية عليهم
ودانية عليهم ظلالها وذللت
ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
قطوفها تذليلا.
Macha allah, macha allah, kooku rakk Zeynab la ci kii sax xale yi noonu. Daara ji ñu leen doon wax moo nekk noonu pour liñ leen doon fàttali pour ñu jàpp ñun ñëpp ci daara ji. Di leen fàttaliwaat dimanche incha allahu taala bëgg nañ ñun ñëpp ñu jullee ji tàkkusaan sam-sam. Soppe yëpp ñu leen ci woo, waxuma soppe yi ñu doon wooyee rek ñu ne soppe yi Zeynab, waaye rawatina waa Farda, rawatina Asmaat, mboolem kuréel bu juddoo rajo Dunia, waa Mahadul Hamdi wa Shukri lillah, ñëpp bëgg nañu ñu dajee foofu nga xam ne moom mooy sam-sam. Macha allah, dama yàgg bëgg alxuraan, dama yàgg bëgg jàngale. Buñ ma laajaan loo bëgg a def, ma ne jàngale alxuraan. Yàlla may na ko ko. Kon ci ñi gën ci nit ñi la bokk, ndax xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Yenent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale, kon ñi gën ci nit ñi la bokk. Oustaz Alpha, lan ngay commentaire ci loolu, rawatina daara ji ak niñ ci war a jàppee ak niñ ci war a taxawee, ndax ñu bari seen souci mooy Zeynab ginnaawam nan la ñuy taxawee ba lim doon taxawee dara bañ cee sooxe.
Waaw, xam nga doomu aadama moom li nga wax Matar, yàlla na yàlla fay la, kóllëre yàlla da koy laaj.
Te Yàlla ne ku motal sama kóllëre mu motal sa kóllëre. Wa awfu bi ahdi uufi bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyaaya fattaquun. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Te gis nga ku motal kóllëre la. Te ñun dañu ko bëggoon ngir jëmmi Yàlla. Te dañoo yaakaar ne Zeynab dafa dem, mais Zeynab làquwut, ndax Zeynab mu ngi ànd ak ñun. Ndax innamal mar'u xadisun ba'dahu. Nga dem ba mu jeex mu ne fa zikru lil insaani umrun saani. Niñ koy waxtaanee nii rek dafa mel ni mu ngi dund ànd ak ñun. Kon fii lay wone ne ñun liñ doon wax lu dëggu la, am lu dëggul ak ñun. Ndax dañoo jaayante woon ak ñoom ak moom ne danañ ko gunge, danañ ko jàppale ba daara ji taxawal boppam. Te bañ koy jaayante woon ak moom suñu loxo ak loxoom ak loxo suñu borom. Ndax inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullaha fawqa aydihim. Léegi na fa mën naka sa Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Kon daara jaa nekk nii, daara ji ñu ngi toog di xaar. Te fi mu toll nii boo xoolee nga xam ne mbooloo mi nit ñi dañ koo soxla. Kon nag fa tabaarakallaahu lu gën mooy ñu fi mu toll nii lenn rek moo ci mën a nekk, mooy ñu xam ne fi mu toll nii daara ji mu ngi ñuy xaar. Te fi mu toll nii nag bu nu defee lu yiw, bu defee lu yiw.
Waaw, daara ji nga baal ma, buñ defee yiw. Ñu bari dañ may bind nii sama téléphone te waa régie nee nañ ñi ngi toog di dégloo. Numéro bii ñu affiché, bu dee da ngeen di woote ci serveur bi ngeen bàyyi ko, numéro bii ñu affiché 33 bi, ku bëgg a woote ci ngay jaar. Oustaz Moaz mi ngi may bind di ma wax ne mi ngi woote. Mame Fatou Diop ca Amérique mi ngi may bind di wax ne mi ngi woote. Medina Dia, ñoom ñëpp ñi ngi may bind nii di ma wax ne ñi ngi woote te jotuñu. Xam naa numéro bi ñu bàyyi, bu dee dañuy woote ci serveur bi ñu bàyyi numéro serveur bi. Doxul, ñu jaar ci 33 bi incha allahu taala. Waaw, ci daara ji.
Waaw, daara ji moom ku boo defee nga yaakaar ne Zeynab nga defal, defaloo Zeynab. Ndax yow yaa ne xayrukum mooy Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax, ndax Yàlla garanti kàddu bi yonent bi nee na yéen ñëpp a baax. Xayru xayrikum, ku gën a baax ci ku baax ci yéen, man ta'allama alqur'ana wa allamahu, ku jàngale ku xam jàng alquran jàngale ko. Yow nag boo dimbalee ku jàngale alquran jàngale nga. Am na waxtu wi am na koo xamante ne tey am na ñu bari ñu ne man dafa faatuma door koo xam. Kon yaa ngi ci biir, ñëwal. Soo jàppee ci daara ji jàppal nga sa bopp, waaye jàppale nga daara ji. Te waaye dimbali nga sa bopp, dimbali nga, ndax ku jàng araf ma mun naa wax benn wax la, benn kàddu rek bu gàtt pour ma jox mbokk yi. Seydina Ousmane ibn Affan lu mu liggéey ci diine Yàlla ji yëpp mu ngi ci compte Abou Bakr. Seydina Ousmane lu mu liggéey ba am daraja boo xamante ne Yàlla nee na Yàlla rus na ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yegg na mu ne maa darra Ousmane maa faala baadal yawm. Ousmane mënta def lu metti Yàlla. La mu am da maqaama boobu mu am yëpp mu ngi ci compte Abou Bakr te wàññiwu dara, ndax Abou Bakr moo ko won ci diine l'islam. Kon yow boo jàppalee xale ay jirima nga fa, ñu dul faye nga fa. Boo fa duggee suñ la waxee da ngay ne ba fi ñu toll nii boo demee ñu wax la da ngay ne kii, da ngay toog sax ne waa kii nan la mën a dundalee ñii, nan la mën a ànd ak ñii, nan la mën a yor ñii, parce que couleur bi day rafet lool, lekk bi rafet lool, mais moom ci boppam day demal mu ne yoratuma dara, Yàlla rek laay dundee. Léegi nag soo jàppalee kooku araf bu ne ci moom ak ka mu jàngal dana dem sa compte te du wàññi sa compte dara, te dana yegg ca compte Zeynab bi nga xamante ne bëgg nga ko. Ndax tey am na ko xam mu ngi wax tey de su ma sañoon ma yëkkati dara teg ko ci loxoom mu def ko ci daara ji, weesoogul ndax tey boo demee bari am na mébét loolu.
bari na ñu doon mébét loolu,
Mébét boobu nag tey lay dëggu. Ñi ci doon def ñoom moom duñ mus a bàyyi, ndax ñoom xam nañ ne dañuy def, mais ñu bees ñi nañ ko def. Te bu soobee Yàlla ci loxo kuñ ko teg fii ba dimanche luñ jox incha allah am nañ njort bu rafet dana yegg ca la nga xamante ne mooy ci.
Macha allah. Di leen fàttali numéro bi la 77 la 224 02 92 mooy numéro Mame Fatou Mbengue. Li ñuy wax noonu ci daara ji de 77 224 02 92. Ku ci woote rek loo ci participer wala nga barkeeloo ko, daara ji dana ci jot. Kuy ñëw tamit mën ko indaale dimanche, booy ñëw nga indaale ko incha allahu taala. Kuy ñëw it xamoo fa boo wooyee Mame Fatou ci
kuy ñëw moom, kuy ñëw bu mu yónnee. Kuy ñëw da nga waroon a yónnee fayee ko pour yónnee ko.
Waaw, jarul
boole ko ci ñëw gi nga àndaale. Boo ñëwee rek jox ko loxo, jox ko loxo.
Dana am solo.
Waaw, dana am solo.
Ñu ngi jot message u kilifa nekkoon soppe Seyda Zeynab, muy soxna Safiyatu si Jamil. Soxna Safiyatu si Jamil Nekk njaboot ci Sëriñ Moustapha Sy Jamil mu Sëriñ Babacar Sy.
Ndeysaan ndeysaan
Mi ngi may yónnee message léegi di ko jaale, di ko ñaanal, ndax soppeem la woon. Daawul tardé émission bi, daawul tardé émission Zeynab.
ndeysaan.
Ku baax te bëgg lu baax, macha allah. Mi ngi yónnee message di ko jaal, ñu ngi koy nuyu. May te xam naa nga xoolalaat ñu 33 bi ba léegi. Medina Dia rek mi ngi may bind di ma wax ne 33 bi sax doxul. Ñu xoolaat ko, bu amee ku mën a woote foofu ñu woote incha allah. Ñu jël ñu jël
Ok, kiyel ma ko madame Sakho. Madame Sakho soppeem la.
Sophie Dia.
kan si
Sophie Dia.
Safi Dia madame Sakho.
Safi Dia madame Sakho, waaw, ñu jaale ko.
Waaw, ak Xadijatu Bari bu Liberté 6.
Xadijatu Bari bari na soppe yi, ndeysaan ndeysaan.
Waaw, bu Liberté 6. Ndeysaan ndeysaan, soppe ya njëkk yi, xam nga ñu ñoo xamante ne dañoo dëgg. Te su ma waxee yaay Xadijatu Dia, Safi Dia madame Sakho, dañoo ànd maak moom ñuy wax.
Yàgg ànd ak moom.
Yenn saay Zeynab comme lu ko kii di wax dafay tàng di wax. Leen ne ku nangu dëggu la. Yenn saay moo koy bind mu ne da nga doon dégg mu ne am naa sama benn yaay bu muy rectifier. Yaayam jooju la. Yenn saay mu bind ko ndànk ne sama doom gaaw a rectifier lii.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñu ngi may wax ne léegi defaraat nañ téléphone, serveur bi sax mi ngi dox. Ku bëgg a woote léegi mën nga fa jaar. Damay ñëwaat rek ci daara ji ak Ndeye Fatou Sakho. Mu mel ni ci ñi mujj organiser programme pour jàppale daara ji, Ndeye Fatou Sakho la de mu ngoog, moom moo mujj organiser conférence boo xam ne spécial conférence la pour jàppale daara ji.
Ndeye Fatou, waaw.
Lan moo la xiiroon ci loolu, Ndeye Fatou?
Waaw, li taxoon ma def loolu du woon dara, parce que xam ni mu jàppee woon daara ji ak ni mu ko bëggee woon, ni mu ko fonkee woon, bëggoon daara ji avancé jëm ca kanam. Mu metti woon nag trop ci côté woon, mooy comme li nga doon wax rek naan am na ñoo xamante ne jot nañ fa dugal seeni doom, ñu fayal leen benn at, ñu dem ba ci biir mënatuñu te ngoram mayatu ko, muy wàññi xale bi.
Dëgg la, ñu jël kooku teel mu foofu noonu ndax am na solo lool. Ñu jël ki ci ligne bi ndax booba léegi ñu ngi buuxante. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sax Maxtaar.
Waaw.
Dadi.
Dadi.
Ziyaare naan la.
Dadi, waaw Dadi, na nga def?
Di ziyaar Oustaz Alpha Diallo. Macha Allah, ziyaare nañ leen bu baax, yéen suñu oustaz yu baax yooyu, bàyyiwu leen yéen tamit benn yoon.
Jërëjëf Jonn.
Di ziyaare Fatou di mag ci Zeynab, li mu wax moom kontaan nañ ci bu baax, njàngat la.
Ndeye Fatou.
Di ziyaare xaritam soxna Ndey Fatou Sakho. Tey la suturaal la te la.
Amiin.
Ah, di ziyaare tamit koo xamante ne dafa sore ci man. Dañoo weesu sax présidente, mais mun naa wax sœur la ci man, sama mag ju baax macha Allah, muy Maam Fatou Mbengue. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal, di leen jaale suñu li ñu bokk ñun ñëpp, di ko wax yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin amiin yaa rabbi.
Yal na suufu Caaroy oyof ci kawam.
Amiin.
Jaale nañ ko sopp yëpp, jaale ko ay jaale ko waajuram yaa Xadi Sanokho. Di ko wax Sanokho métti na trop, mais Yàlla moom bu soxlaa tam mooy ñàkk, ñu ngi ko koy jaale bu baax. Di ko jaale tamit kaaw Samba Sa, ñu kaaw bu baax boobu ne doonoon borom këram, ñu ngi koy wax tamit yal na Yàlla may ko xolu muñ, yal na Yàlla taxaw daara ji.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Seyda Zeynab, comme ni ko soxna Adama Kan waxe, fekk li mu jàngal ci ay jigéen dafa bëri, li mu muurloo ci ay jigéen dafa bëri, li mu defar ci néegi sëy yi dafa bëri, lépp rek yal na ko fekk ci misaanu xasanaatam faat.
Amiin amiin.
Dañ koy ñaanal rek comme ni ñu ko wax léegi, xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko te moom foofu la tegoon tànkam. Yal na dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teeru ñu ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Du ma daaneel nag te gërëmu ma Ndey Faat Sakho moom macha Allah, ndax maam Fatou ba fa dem ba gis ko ne na ma Ndey Faat Sakho fi mu def Zeynab suturaal na ko macha Allah, mais yal na ko Yàlla suturaale noonu. Keroog bi ñu toogee ci mariage bi ñu ma ko waxee, mu ne ma Seyda ñu wax ma daal ay kàddu yoo xamante ne daw na yaram ci Ndey Fatou, yal na Yàlla fay ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Du ma daaneel te maam Fatou moom du ma ne du ma gërëm, dama ko ñaanal, parce que doo ngay bul ko ñaanal rëy, mais ñaanal ko du fan. Maam sama digg ak moom weesu ma ngërëm, mais ñaan laa koy defaral, parce que turu soppee Zeynab Fall fu ñu egg rek Yàlla ci loxoom boo fa jëlee mbeng mboor muy force tranquille boo xamante ne boolewul dara ak wax. Moom li muy da koy def te Yàlla rek tax, moom itam moo ku mel ni Ndey Fall Sakho ñoo yem. Bugg ci ngistal, bugg ci ngërëm, bugg ci dara. Waa këram tamit jàppale ko ci borom këram, jàppale ko, ndax bu koy bëggante borom këram jàppale ko ci ne ko du am, kon du am. Famille Mbengue tamit bu ma limee rek damay juum, njëkkee ci suñu yaay ju baax ja mère Diop, yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla gudd fanam, suñu
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
njaboot bi ba ca kanam a kanam.
Amiin.
Boo ko demee.
Oustaz Makhtar yow ump la, këram la ñuy réunion we lépp lu ñuy sos ngir soppe yi kër Maam Fatou la ñuy defee.
Dëgg la.
Mais ba dem mukk ñu xoole la bët boo xamante ni naka su dul noonu la. Boo ñëwee day mel ni yow lañ doon xaar. Loolu ñoom it jàppal nañ, jàpp nañ ñu, dimbale nañ ci soppe yi bu baax a baax, parce que bu rafetee ñoom tamit jàpp nañ ci. Kon Maam Fatou dama lay wax fi nga bëgg mbir mi egg, xam nga ko, borom bi xam na ko, yal na Yàlla defal la lu kawe sa njort.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla defal la lu kawe sa njort. Mbeng li ngay def ba ñuy tàntale Seyda noonu, yal na nga toog wet ba ñuy tàntale say doom noonu, ñu ne tey doomu Maam Fatou mooy conférence.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mun na ko, yomb na ko, yal na la ko Yàlla defaral.
Amiin amiin.
Sama xol sedd na ci yéen ñëpp ñi toog ko, ziyaare naa leen. Ndeye Fatou Sakho du ma la fàtte. Yow yal na Yàlla fayal soppe yëpp, parce que tamit bu ñu déggee turu soppe Zeyna Fall rek, Maam Fatou ci loxoom la ko jaarale. Mais ñëpp ci ñëw jàpp na Yàlla rax tax ñëpp a ngi liggéey, macha allah. Togg bi bu neexee rek macha allah neex na trop, mais bu lu mu neex neex tamit du ñu fàtte tamit ki nga xamante ne moo taxani woon muy Maam Fatou Mbengue, bokk na ci ñi taxan ba ñëpp ñëw indi seen loxo di toog, macha allah. Képp ku ci def dërëm rek te Yàlla rek tax, yal na Yàlla fay la. Mënu ma lim soppee nag, bu ma limee rek damay juum ñëpp. Soppee yal na Yàlla fay leen, lu ñuy def lépp Yàlla gis na ko. Bu ko Seyda gisul itam, te Seyda am na lu mu gis, bu ko gisul borom bi gis na ko. Kuy def te Yàlla rek tax, fi mu ne kóllëre rek moo fi defati. Ku doon def te Yàlla tax da ngay gën a appuyer sa tànk, gën a laxasaay rek pour ñëw def ci daara ja, parce que daara jaa nga fa, Kaaw Saara nga fa, Ismaïla mu nga fa. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla wéral seen cër, ñu taxawu daara ji comme ni ko Seyda bëggee woon.
Amiin yaa rabbi, amiin amiin.
Maa ngi jéggalu ci guddal bi nag.
Jërëjëf jërëjëf.
Su rek ci Yàlla la. Lu dëng tamit maa ngi koy jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Maam Fatou Mbengue encore une fois dañ lay wax jazakumulaa xayran.
Jërëjëf.
Ndeye Fatou Sakho jazakumulaa xayran.
Amiin jërëjëf.
Oustaz Makhtar jazakumulaa xayran, parce que bàyyi leen ay borom xam-xam ngeen topp suñu ginnaaw ji ñu teete.
Amiin wa yaakum, jërëjëf Dari. Jërëjëf.
Oustaz Alpha Diallo ko zalika, oustaz yëpp bu ma limee jum, ñoom Muaz, ñoom oustaz El Hadj, ñoom ñëpp soppe yëpp dama leen di wax jazakumulaa xayran.
Macha allah. Amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi jéggalu ci guddal.
Waaleykum salaam, jërëjëf, rafet na macha allah. Dadi jonn, defe naa ku dégg turu soppe Zeynab miin turam, mu nekk membre boo xam ne bu active la macha allah. Waaye ñi ngi masaw sunu yaay jooju nga xam ne moom la tudd léegi, muy mère Ndioba. Mère Ndioba di soppe Seyda Zeynab, di yaayu maam Fatou Mbeng mii. Kër ga ñëpp dañ daan wax mère Ndioba daal télé bi léegi kenn mënatu la am rek fu dul DTV. Bu waxtu wi jotee mu bàyyi lépp toog, du bàyyi ba émission bi jeex, wax dëgg fa Yàlla. Du yem sax ci émission, mais journal ba sax daf ko ci boolewaale ngir Yàlla rek ak sopp Seyda Zeynab. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Makhtar Sarr, Madior Mbaye.
Maajoor Mbay, na nga def Maajoor?
Bu opération Mour Sey Cër.
Waaw, Maajoor, na nga def?
Maa ngi nuyu Tata Ndeye Fatou Fall moomu toog. Di waaw, damaa demoon Touba benn campagne.
Waaw, defe naa Touba, waaw, Isma laal doon laaj.
Maa ngi nuyu Tata Ndeye Fatou Fall.
Maa ngi lay fay Maajoor.
Di nuyu ñëpp ñi toog ci plateau bi. Di la jaajëfal yow it sa taxawaay bu rafet bi nga tawee ci bis bi yëpp, lépp ñu ngi ko doon suivre en direct. Léegi xam naa Ismaïla président mi ngi nii toog, président opération Mour Sey Cër, dama koy bàyyi wax. Après man ma doog yëkkati kàddu incha allah.
D'accord. Baax na incha allah.
Ismaïla, bismillah.
Ñu tënk ko rek ndax mbokk yi nekk ci ginnaaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam Ismaïl.
Waaw oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na ko Yàlla nangu, na ngeen def?
Mbaa leen si jaar baax a baax.
Alhamdulilah, tabaarakallah.
Waaw, ñu ngi leen koy jàll ba léegi rek si gi leen gaale. Yal na Yàlla yërëm ko soxna Zeynab.
Amin yaa rabbi, amin.
Kenn la woon ci ñun koo xamante ni yaakaar naa leen seere ci moom mooy li am. Yal na Yàlla yërëm ko, jégal ko baaram de di masu ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Fatou Fall, nga xam ne kenn la ci ñun. Ñoom ñëpp nga xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey bu ñu bokkoon muy liggéey opération Mour Sey Cër. Vraiment da ci doon bay waaram bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moom moo nu njëkk invité télé bi ñu gis, dañ naa leen njëkk a invité télé. Jour bi ñu gisee daal di ñëpp ci war a jàpp, daal ni man dama ciy jàpp, yëkkati xaalis bëri jox ñu. Boobu vraiment ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci opération bi di ko béggee bu baax a baax, àdduna bi di ko béggee. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, jégal ko ay baaram.
Amin. Amin yaa rabbi.
Te ñu war a wax benn point bu solo mooy askan bi bu ñu yem ci ne macha allah soxna Zeynab ñaanal ko am na solo lool, waaye tamit li mu bàyyi ginnaaw muy surtout daara ji nga xamante ni so Seyda Zeynab moomu ko, daara yi Sénégal yëpp. Bu boobaa daara ji nag bañ koo fàtte, ñëpp teg ci loxo. Loolu mooy li ëpp importance, ndax sénégalais moom day gaaw a fàtte. Waaye daal daara ji nga xamante ni daara yi àdduna bi la, Daara Sénégal yëpp la. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah.
Loolu daal ñu ngi koy sàkk bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf jërëjëf, macha Allah. Jërëjëf Ismaïla, ñu sant ko gërëm ko. Maajoor, jërë ngeen jëf. Ñu sant leen gërëm leen. Waa opération Muur Say Cër di def liggéey bu ama am solo. Zeynab nekk ko ci daan jàpp, waaye Ndeye Fatou Fall mi nekk ci biir, macha Allah, di ci jàpp. Ñu sant leen bu baax a baax a baax, gërëm leen. Mbokk yi nag ñi ngi fippoog doole sama téléphone beeg fépp partout. Ñu ngeen baal ñu rek ndax ci lañ bokk, ñu jël leen. Ah, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Adja, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Bisimilah, ñu déglu la te ñu tënk ko.
Waaw, dama bëggoon participer seede tuuti rek ci yaay. Ndax yaay sama soppe la woon, dama kaa toppoon trop te Yàlla rek. Daanu mu woon manqué benn émission am jox ko ba DTV dama ko daan topp. Ndax papa moo ma toog tey jii bu daan wax malaakal mawti xaritam la. Yaay danga daan wax naan ko ne ah kooku de moom wax ko dëgg Yàlla yow rek yaa koy tuddee doom. Yaay nekkoon koo xamante ne nii référence la.
Macha Allah, dagg na. Keneen bu ñëwee rek ñu jël ko. Macha Allah, waaye li mbokk yi ñëpp di wax rek benn la, ñi soreeg ñi jege, daara ji daara ji. Mu mel ne loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Te incha Allah DTV ndénkaane rawatina dana wéy di ko fàttali mbokk yi. Ñu seetaanal beneen élément ci ndénkaane ci daara ji ba tey, ci daara ji dellusiwaat incha Allah régie.
Waaw, bi ma ubbee daara bi 2004, mi ngi fekk boobu maa ngi nekk déjà rajo Dunia, ndax rajo Dunia maa ngi fa commencé 98. Bi ma ko ubbee daf fekk nag boobu émission yi ma fa doon am taxul mu bari. Man ak sama benn frère ñun ñoo doon jàngale. Ñi fi njëkk a génne, man ak sama frère boobu ñun ñoo leen formé. Ma yore woon xalqa di jàngale, moom tamit muy jàngale. Mu nekkoon commencement bu xaw a métti. Bi may commencé ñaari élèves laa commencé woon am, ndax donte doon naa jàngale suñu kër, sama nijaay dafa ubbi woon benn école arabe ca kër ga, mais Yàlla dogal feebaru xel dab ko. Après école bi nekk ci sama loxo frère, man ak moom ñu nekk fa di fa jàngale. Après Habib Sy bi nga xam ni am na xale bi ñuy wax Mujtaba ci daaraam la amoon woon ndam li nga xam ne am na ko, mooy sénégalais bi nga xam ni jëloon na ndam ba indi ko fi Mujtaba, def naa ñëpp dégg nañ ko. École boobu mu jàngee ma fa doon jàngale. Loolu 99 la ma yore woon jardin ba. Bi ma commencé nag rajo Dunia, ma xam ni du ma ko mën a boole, ma bàyyi daara jooju, école boobu, continuer rajo Dunia. Mais biñ demee dem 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 ba 2004 ma ubbi daara, taxul woon émission yu bari, doon naa ko boole ñoom ñaar di cumuler, mais boobu gënoon naa am jot nag toog ci daara ji. Mais actuellement ñu demee ba daara ji màgg, daara buy màgg dafay dox, te tamit ñaanoo rek yem ci benn. Ma am ay jàngalekat. Daara ji dafa am, dañ ko teg ci norme, parce que am naa sama këyit, am naa li nga xam ne mooy sama attestation, donte récépissé daara dafa jafe, déposé nañ ko. Am naa attestation bi ko nguur gi di def fajar lañ fi yónni ay nit ñu ñëw xool ndax daara ji existe na wala déet, am na wala amul. Après bi ñu xoolee daan ah daara bi moom mun nañ ko boole ci daara yi nga xam ne réglementé nañ ko. Yàggul tamit temps yële bi Macky Sall toogee yónni fi ay député yoo xam ne ñëw nañ ci daara ji tamit xool ba xam est-ce que daara ji mi ngi tege ci yoon wala déet. Ñoom tamit ñëw nañ fi xool bi ñu seen rapport daal di yóbbu ne daara ji moom li ñu bëgg pour daara di ko doxee mi ngi koy doxee. Mais Yàlla dogal dafa am ay jàngalekat, am inspecteur boo xam ne mooy ñëw di inspecté njàng mi. Programme njàng bi sax moom moo koy teg, moo koy tegandoo ñun ak moom, man sama borom kër ak moom ak ñi nga xam ne ñooy saytu jàng bi. Léegi nag ni may boolee jàngale bi ak liggéey bi actuellement ci rajo bi, fi mu nekk nii man éducation rek laa fi yor ci daara ji. Man maa yore volet éducation bi, ndax man daara ji dama cee jiital éducation. Man sama daara, pour nit ñi, pour mu leer, ubbiwuma daara pour xale yi di mokkal alquran rek, pour mokkal nii rek, pour la forme. Mais man sama premier objectif mooy jàngal xale bi àdduna, mu yeewu am éducation bu génnee ci daara ji mën a jaxasoo ak nit ñi. Boobu laa jiital soog cee teg mokkal bi. Xam nga daara dañuy jiital mokkal soo ko indi éducation, mais man éducation moom laa jiital soo ko teg li nga xam ne moom mooy mokkal. Ndax nag actuellement ku nekk xam nañ dañoo nekk ci crise des valeurs, parents yi jaaxle ndax xale yi am nañ yeneen yarkaat, yeneen facteurs yoo xam ne moo leen di yar, moo tax dañuy am problème. Moo tax man sama sœur daf may wax ne lan moo tax même buñ la indilee jànq da nga koy jël te après li nga bëgg da nga koy def ci moom. Man ko loolu nag formation pédagogique bi ñu def la itam pour mën a jàngal mag, mën a jàngal xale, xool nit ki ngay jàngal ban façon nit la soo ko mën a def ci moom. Waaw, moo tax Amuñu ci jafe-jafe parce que man fi mu nekk nii volet éducation bi laa fi yor, am naa ay jàngalekat, am ñoo xam ne ñoo yor tâches ménagères yi ak yëpp am nañ.
Jàng alquran rëy.
Jàng alquran rëy.
Soobu leen di bañ di lay.
Soobu leen di bañ di lay.
Ñii julit la ñuy waxal.
Ñii julit la ñuy waxal.
War nañoo nangoo dugal.
Ndeysaan moom ku ne cëy rek ngay wax ak yëngal bopp. Loolu moom du dakkati ndeysaan. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw Seyda, ñu ngi lay jéggalu ci xaar bi ah.
Ah waa kay, amul problème.
Bisimilah, ñu bàyyi la.
Maa duggoon léegi rek ma dellu di wax ne yaay baax la. Ndax samay doom daara ja lañ nekkoon. Mais buñ fa jógee am feet ñëw, dañuy seede seede yu rafet ci yaay. Ndax dañuy naan yaay da leen di wax naan leen baaj baaxul, jëw baaxul, dugg lu sa yoon nekkul baaxul. Comme li ngeen wax léegi da looy def te àndoo ceeg Yàlla nanga ko bàyyi. Ndax yaay day wax naan moom daaram boo ci nekkee nga am yar génn moom moo ko gënal fuuf ko nga mokkal alxuraan te doo am yar. Mu lépp lu muy def éducation la siy jiital. Man mii ko jox samay doom nag yaay def lu bari ci ndax man dama demoon ba naan yaay bés bu ma génnee àdduna moom lay ñaan Yàlla mu defar ma, ndax naw gu ma ko nawoon ak bëgg gu ma ko bëgg te Yàlla rek tax. Ba sama borom kër ba mu fa demee di ko ko wax, yaay dafa jooy. Daa dee ne ku ko leer ne ni man mii tey duma ko njëkk génn àdduna. Moom moo tax bañ ma tàggee lii tey sama xel ci loolu la njëkk a def. Nouvelle bi nag metti ma trop ndax yaay lu ne lu ne def na ko. Sama jëkkër mës na dem am facture courant Oustaz Makhtar xëj na xamoo xam nga ka ndax Cheikh Abdou Khadir Jeylaan yoo daara Abou Moussa. Am facture courant bu cher. Am facture courant bu cher. Dem na day jëli xale yi indi leen. Ba mu demee expliquer yaay wax ko tolof tolofu daara jeeg yooyu, yaay da ko déglu mu wax ko nopp. Yaay daa jóg dem ba ci abiña mi nga xamante ne mooy jël ne ko abiña mu ne ko bindal ko reçu 60 000 francs. Sama ñaari doom ñoo fa nekkoon, abiña daa dee bind reçu mu daal di koy jox ne ko fay bi mi ngeen man. Kon loolu ku baax rek moom moo ko mën a def. Koo xamante ne ni diine rek moo ko ñor. Yaay baax na, yaay def na ci man lu bari loo xamante ne ni mënuma ko wax. Depuis ma jógee foofu ba tey man damaa tëdd feebar. Waaye comme que def na lu baax te nit ki nee nañ bu génnee àdduna nga waxal ko baax baaxam ya nga xamante ne nga doon jëflante ak yow rek nga koy fekki fa mu tëdd. Damay ñaanal yaay Yàlla bu mu lenn lu baax lu mu doon def ci àdduna.
Amiin.
Fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fuuf fii mu jóge.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Jërëjëf, macha allah.
Jërëjëf,
jërëjëf, jërëjëf. Ñu jéggalu rek, am na solo mais ku dugg Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
yaay bu baax a baax.
Macha allah, loolu rafet na. Borom këram tamit ñu ngi ko koy jaal, ki mu tudd xam nañ ko, Abdul Qadir Jeylaani, daara Abu Moussa al Ashari. Ñu ziyaare leen bu baax, jaale leen ko ñoom tamit ndax kenn la woon ci ñoom. Ren conférence bi defe naa ren laa gis mu tardé ko, at yiñ ma invité yëpp maak ñoom, maak moom dañ fa daan daje, mais conférence ren bi fekk na boobu mi ngi nekk Màkka, ci laa gis mu tardé ko. Ñu masawu leen ñoom itamit, Zeyna Fall, ñoom waa daara ji yëpp, macha allah. Bu amee ko ñëw tamit ñu dugal ko, ñu jël ko. Salaamaaleykum, yegsi na. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Salaam wa rahmatullah.
Adja, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Bismillah.
Ah, man la Dieynaba Ka, maa ngi woote ak ñoom Padoua. Waa ñun de dañuy delluwaat ne alhamdulilah rabbil alamin. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax nag ñàkk nañu koo xamante ni képp kuy jullit, même ku dul jullit sax ñu ngi koy jooy. Ndax soxna si dafa def fi loo xamante ni man mii di wax dama nekkoon nit koo xamante ni dama nekkoon nitu àddina, waaye dafa def ci man tey loo xamante ni waar naa ko ci Yàlla. Depuis barki démb ba léegi dañu nekk ci beneen xaal, ñuy ñaan Yàlla nag fii mu jóge Yàlla bu mu am lenn loo xamante ni ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla, Alhamdulilah ala kulli xaal.
sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, moom loolu la rek, xol yu fees yi moom day wéy di fees, ndax fi mu leen féete woon Bari na nitu àdduna comme niñ koy waxee, gannaaw Yàlla bu demee ba intéressé wu ci Yàlla, bàyyi lu baree bari loo xam ne nekkoon na ci jëmm ji fi bàyyee ko moo ko waral. Moo tax loolu mu def ci nit ñi, def ko ci ñoom bañ doon dund Yàlla. Bi nu yëgee ak demam yi tamit noonu lañ ko dundee, di xalaat kooku daan leen nàmmaat, daan leen chargé bu ñu videe, bu mënuñoo muñ waxtaanam ci télé bi, mënuñoo muñ waxtaanam ci rajo bi, mënuñoo muñ waxtaanam ba ci conférence yi, ñuy xalaat loolu. Waaye alhamdulilah nag bàyyil na fi loo xam ne charge bi incha allah day wéy ba keroog ñu koy fekki, ndax lépp lu mu waroon a wax rek wax na ko. Moo tax mu sacrifier dundam gi yëpp ci fu ne mu dem fa, lu ne mu wax ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Seyda bismillah.
Ñooy leen ziyaar yi ñëpp.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Di bég di kontaan. Metti na may man moom maa ngi kontaan. Ndax tey dama gën a yeewu tey. Parce que dafa mel ni dama dundaat. Yaa Seyda, macha allah macha allah macha allah. Dundaat naa ndax man jaar naa Alfala, jàng naa ko, mais tey lii mu am man aw ma ko, moo tax ma ne dundaat naa. Mooy dangay delluwaat si Yàlla, nga liggéeyal Yàlla. Benn bis boo mën def si àdduna rek war nga fàttaliku Yàlla, nga liggéeyal sa bis boobu. Moo tax ma ne man maye doon di dund man. Maa ngi koy gërëm di leen gërëm ñi ñuy toogee ñëpp. Te incha allah dimanche bu neexee Yàlla man dinaa.
Dimanche waaw, incha allah rendez-vous bi dimanche. Ñëpp jullee Jërëjëf, macha allah macha allah.
Waxuma sama tur nag, maa ngi jégalu. Waaw, incha allah dimanche dana taxaw bu neexee Yàlla.
Incha allah.
Ñu gën a dund bi, ñun ñoo ko war a def, ñoo ko war a jëfe. Wane lépp loo xam ne du ko doon def dëgg ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jéem ko def. Maa ngi sant leen gërëm incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Na ñëpp taxaw rek, waaw, na ñëpp taxaw, loolu rek lañ ko fi deseel. Li ñu waxoon keroog la ñuy fàttali: man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat, man kaana ya'budu llaha fa inna llaha hayyun laa yamuut, la Seydina Abubakarin Siddiq waxoon. Bi yenent bi génnee àdduna, ñëpp di rëggi rëggi, dana képp ku doon jaamu yenent bi faatu na, mais ku doon jaamu Yàlla nag du fi jóg. Kon ku soppoon Zeynab, Zeynab en tant que Zeynab mi doon wax di solu jëmmam, Zeynab moom nga sopp, ñàkk nga ki nga soppoon. Waaye ku soppoon Zeynab ngir Yàlla, boobu moom dootul dogati, ndax boobu moom day wéy ba faaw. Ko defee cofeel googu nag moo ëpp ci cofeel yi, te boobu dafay continuer incha allah. Su ko defee xam naa ñi ci ligne bi ñu baal nu, ñu doon wootee arrêté nañ téléphone yi ndax waxtu bi dafa dëgmal jeex. Ñu jéggalu leen bu baax a baax nag, ñu doon xëccoo ñëpp te mënuñoo jot, ñu jéggalu leen. Dañu ñëw rek ci Ndeye Fatou Sakho mu yeggale fi mu tolloon te joxe ndénkaaneem, ñu def tuur incha allah daal di ñaan. Ndeye Fatou, yaa ngi doon wax ci daara ji ci tënk, ndax daanaka 4 minutes ñu dese.
Dëgg la, waaw. Ba ma demee ba gis loolu, ma ne ko nag dinaa fas yéene nag taxaw conférence boo xamante ne, ma ne ko chaque année incha allahu rabbi dinaa taxawal benn conférence boo xamante ne œuvre sociale lay doon. Lu ma am ma jël ko indi ko ci daara ji pour jàppale la, ndax xam naa ne da nga bëgg daara ji jëm kanam. Defuma ko nag pour yow, waaye dama ko def te Yàlla rek tax. Te encore une fois mun naa ma ne ko lépp lu ma mës a yëkkati teg ko sa loxo, naa ma ne ko mu yem suñu diggante, ndax Yàlla rek a tax may def. Waaw, ba loolu amee ma organiser sama conférence, nit ñi macha allah ñëw wuyu si ma, ma am lu ma ci dajale. Keroog ba ma koy yóbbu man kese dem, ba ma ñëwee ma yëkkati ko jox ko, mu ne ma dama naroon woo Maam Fatou Mbengue mu fekkee di, ma ne ko déedéet, Yàlla rek a tax may def, Yàlla kese tax may def, soxlawul woo Maam Fatou Mbengue, parce que li ma la jox nii, mu naa ma ne ko du pour yow, pour daara ji la. Maam Fatou day liggéeyal daara ji, mu naa ma ne ko waaye man tamit si sama wàll damay liggéeyal daara ji ca Yàlla rek tax. Encore une fois may joxe sama ndénkaane ne soxna Zeynab mënuma wax ci moom, waaw, mënuma daal sori ci moom. Am na commencement waaye amul fin, ndax maak moom lu mu gàtt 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 amaana dund nañ loo xamante ne maak moom ak Yàlla rek la. Ma koy jaale nag Sénégal yëpp, di ko jaale àdduna bi yëpp, di wax ne am na kàddu bu mu daan faral di wax, mu ne am na ndaw lu yaakaar gudd fanam, fekk ràbb nañu sëru cangaayam ba teg ko ci marché bi te yëgu ko. Moom ndaw la woon ba muy wax loolu, amaana càngaayam ma nga woon ca marché ba. May bàyyiloo xel ndaw ñi, parce que ñi ko soppoon ñëpp ñi ci ëpp ay ndaw lañu woon, ñu delloo ci seen xel ci Yàlla.
Ma dellu si comme li nga wax rek, ku soppoon Zeynab, Zeynab dem na, waaye ku soppoon Zeynab te Yàlla rek tax, Yàlla moo fi nekk. Waaw, moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat, dañuy wax alhamdulilah. Te am nañu yaakaar, am nañu njort bu rafet ne ma nga ca àjjana firdawsi. Yal na ko Yàlla yërëm.
Macha Allah, jërëjëf. Yooyu ñu sant la àdduna bi yëpp tamit, ñu sant Ndeye Fatou Sakho, gërëm ko, ndax Zeynab bi mu ñëwee Sénégal fii, fa mu nekkoon ba mbokk yi mën koo toppatoo, moom moo ko fa téye, taxawu ko, suturaal ko. Mbokk yëpp boo waxee ñu ne ko li nga suturaalee Zeynab, Yàlla na la Yàlla suturaalee noonu. Ndax Zeynab bu ñëwoon delluwaat këram nag, ah, lañ bëggoon ci sutura si du am, ndax ñëpp danañ ko fa fekk. Waaye moom moo ko téye fa mu nekk, di ko toppatoo, liggéeyam, wàllu faj, lépp lu ci aju, lekk ak naan. Loolu mbokk yëpp ñu ngi lay wax jërëjëf, soppe yëpp ñu ngi lay wax jërëjëf, àdduna bi yëpp tamit ñu ngi lay wax jërëjëf. Ni nga ko waxee, defoo ko ngir Zeynab, mais Yàlla moo tax nga def ko. Yàlla na la Yàlla fay. Oustaz Alpha, lan mooy sa ndénkaane?
Waaw, li may dénkaane mooy li may dénk sama bopp, ñun ñëpp ñu jàpp ci. Jàpp ci mooy jàpp ci daara ji. Lenn nag ndeysaan danaa ko wax fii. Zeynab bu ma bëggoon mu jooy yenn saa, moo tax maa moom bu ñu def dama koy teel a avertir ne ko attention nag, man ak yow rek a ci des. Moom ak mama ba, ndeysaan maa ngi ko koy jaale. Di ko jaale xaritam Mboose ba boo xamante ne sama magu yaay la neen Faati aw, xëy na kii dina ko xam. Moom bokk na ci xale yi ñoom njëkk a muuru moom Mboose. Zeynab mun na naa su ma ko bëggoon jooy lool, fenn rek laa ko doon jaar, mooy soo waxee yeneen bi rek mu jooy.
Wallaahi.
Daan na wax ne su ma demee màkk, li ñu gën a jaaxal mooy ñëw ñu nettali, su ma jàkkaarloog sama soppe bi Alpha damay xëm. Ma ne ko li ñu jaaxal mooy ñëw rek nettali nu ba mu jàkkaarloog soppam nan la def. Li may dénkaane nag, di ko dénk sama bopp, dinañ ko dénk, mooy li ma ko daan wax ne su ma ko ne bu la Yàlla kiyee, bu ñu Yàlla dekkilee nga yor drapeau bi, Yàlla jox la drapeau bi, nga gestu sa mbooloo li nga xam li liggéey lislaam rek am, boo après nga jox ko Maam Faatu, nga tàllal suñu génnee soo da ngay sentir ne ay Alpha loolu bu boobaa mu wax ma ay kàddu yoo xamante ne dana rëy lool pour nit tuddee ko fii. Li may dénkaane rek mooy Maxtaar, mooy li soxna si wax jox na ñun ñëpp, man moom surtout man damay ne comme ni ñu defee nii, maam toog, ma toog, mu nekk technique, ma toog, mu toog, mama ba nekk technique, ñoom ñaar ñëpp a dem bàyyi ma fi, bàyyi ñu fi. Ah, damay préparé li wax lii, ñun ñëpp nañu préparé waajal suñu bopp, ñaan Yàlla nag lu mu am Yàlla na nu ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Te ku ci mën a jàpp ngir jëmmi Yàlla, buy ñëw bul xeeb loo yor. Mun naa mu tuuti ci rëy ci yow, mais ak rëy ca Yàlla. Te ku mën ku wóor ne dana ñëw, bu mu yónnee Mam Faatu, soo ñëwee rek ne la ana Mam Faatu, mbaa ana ñuy jëlal Mam Faatu, Waaw, nga taxaw ne am mu ngi nii incha Allah.
ana Alpha Diallo. D'accord.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Tàkkusaan ñëpp mu fekk leen fa incha Allah. Xam naa bu ñuy jeexal, maa ngi ko bëggoon a fàtte, xat na lool, waxtu wi jeex na tàkk fi mu toll nii, mais audio bi mu doon dénkaane maa ragal WhatsApp, bëgg naa waa technique bi ñu tegal na ko, ndax ñi ngi jël ay message am di ko
partage.
Nee na ma fi mu nekk dafa sori, waaye ñu bàyyi ci xel. Ñu bàyyi ci xel, nañu arrêté ay message privé WhatsApp bu Zeynab yi ñuy jël di ko publier. Su doon dund, wallahi lii mën na koo feebar. Bu doon dund, Zeynab ni mu neloon ci bëgg sutura, toog rek ñu dégg ñu ne Zeynab sa benn WhatsApp boo yónnee kenn mi ngi ci YouTube bi, mën na feebar Zeynab Fall. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, nañu bàyyi, nañu supprimer bépp message WhatsApp bu Zeynab envoyé kenn ñu dugal ko ci YouTube bi. Te ñi ngi ciy liggéey, jaral nañu ba porter plainte ñi nga xam ne dëgër nañu bopp, ñi nga xam ne wax naa ak ñoom, xam leen, woo leen, ñu dindi ko, ñu jaajëfal leen, ñu mel ne Dakar Buzz, ñu jaajëfal leen. Mais am nañu dëgër bopp ba léegi bàyyi message WhatsApp bu Zeynab ci seen YouTube. Mbokkam a ngi nii toog, soppeem yaa ngi nii toog, neexul kenn. Jaral nañu nag ba porter plainte, ñu avertir leen, ndax kenn ku rafet luwul xel mu rafet sax waru ko nangu. Toog di yónnee message say mbokk, di wax ak ñoom, say am di jàmm, nga jóge fi ñu jël message yooyu di ko dugal YouTube pour lan? Benn dërëm bi nga ciy gañe, dërëm bu ci waay gañe lewul, deret la, poson la boo xam ne yaa ngi koy lekk.
Loolu mu leer. Nañu dimbale nit ñi ngir Yàlla. Amul kenn sax kuy commentaire naan ay massaak nangam nangam. Kuy commentaire da nga ko war a ñaawlu. Kenn warul a bind ne maa ngi kontaan ci li ngeen dugal. Ñëpp dañoo war a wax ne bëgguñu ko. Te ñëpp signalé YouTube ne pour ñu dindi ko. Loolu ñu ngi koy jàllalewaat, wax nañ ko démb ci TMTC, tey tamit ñu ngi koy waxaat. Ndeye Fatou Fall, waxtu wi jeex na tàkk, looy tënk ci benn minute mu nekk sa ndénkaane?
Waaw, di jaale ñëpp rek. Comme ni nga ko waxee, maître ma soxna moom mënuñu koo bañ a jaale.
Maître ma soxna kan?
Soxnaam Umu Fall.
Umu Fall.
Adja Umu. Adja Umu ak man ak Ndeye Fatou Mbengue ak Ndeye Rama.
Ndeye Fatou Fall.
Ndeye Fatou Mbengue.
Ndeye Fatou Sakho.
Ndeye Fatou Sakho la, damay juum. Ah, ñoom ñun sax xam na ñoo seen bu ñoo bokk. Waaye Adja Umu ak Mame Fatou, ah macha Allah, dañoo liggéey ci seen bu liggéey bu rafet rafet loo xam ne ñun dootuñ ko fàtte ba yomal xiyaam. Taxawu ko taxawu boo xam ni ñoom niñ ko taxawee, parce que Adja xam-xam boobu mu amoon pour di ko toppatoo ak di ko faj, ñun amuñu ko. Ndeye Fatou moyen bu mu amoon pour mën ko suturaal ba mu wuyu ji boromam, ñun amuñu ko woon. Te loolu ku la ko defal, defal na la lépp. Ñi leen koy jaale, ñoom Fama Jànq, ñoom Adama Seck dadi, lépp dañ koy jël teg ko ci loxo Mame Fatou. Mame Fatou jour bu mu ko yégee, parce que seen bu moo ko woolu, may wër numéro bi, moom moo ma wax numéro bi ci làmmiñam ndax daf ko mokkal. Dañ ko mu ñëw, amul jour bu muy xëy te du ñëw. Bu ñëwee day jooy jooy jooy, buy jooy sax du jooy ci kanam Zeynab, ndax Zeynab boo ko xoolee jooy rek daf naan ma jox ma seetu, lan moo tax ku ma xool rek jooy. Mame Fatou day génn ba ci biti jooy, ñu defal ko.
Macha Allah.
Kon dañuy jël lépp teg ko ci loxoom. Li ñuy mujjee suñu yaay ji nga xam ni moo ñu tette yar ñu ak mbokk yëpp, famille yëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen masawu ak yéen ustaas yi, gis nañ seen taxawaay, rafetlu ko. Mudir mi nga xam ne moo ko indi fii ba tax ñëpp xam ko, amuñu fayam. Wax dëgg Yàlla, li mu liggéey gàtt na, am na njëriñ, waaye lépp lu mu wax te nit ñi jariñu si rek, nañu xam ni tiyaaba bi moom mudir ñoo koy bokk, parce que moo ko fi indi. Baye Ndaw mi mu doon liggéeyee ndool kazalika, ñoom imaam Assane Cissé, ñëpp ñu ngi leen di jaale. Benn baas bi nga xam ne moo fondé kër gi ak njabootam.
Jërëjëf.
Li may mujjee ci réseaux sociaux yi nag, tey bi ñu xëyaat bi ñu bindal, ñu ne Zeynabou nañ ko génne autopsie ko parce que dañ ko empoisonné xaw ma. Tey boo duggee YouTube foofu boobu nga ciy fekk. Ma ne ñun mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom day, moom bu feebar bi bu mu mettee, ñu toog benn bis di wax ñëpp, xam nga nit ñi dañuy feebar bi siiwul, mais ñi ko jotoo yëga bis ne ko dégg rek naan nangam la, xëy na dañ ko def nangam, dañ ko def nangam. Benn bis Ndeye Fatou mi ngi toog, mu ne ma tante, léeg-léeg daf ma naan tante, ma ne ko naa, mu ne ma sama feebar bii, ma ne ko mu ne ma Yàlla moo ma ko teg. Bul fàttali, bu leen wax si sama feebar bi lu ñaaw de, ndax lan yusiibanaa, qul lan yusiibanaa illaa maa qad kataballaahu lanaa. Loolu moom moo ma ko wax si làmmiñam.
Macha Allah.
Kon loolu ñu ngi wax Ne ko ñëpp bàyyi xel.
ni ko ñëpp bàyyi xel.
Moom li ko dal, mu feebar bi ko dal ba Yàlla génne ko àdduna, moom gëmoon na ni Yàlla moo ko ko teg. Buy dund Yàlla lay neex, suy génn àdduna Yàlla lay neex. Mu gëmoon ko, waxtaan ñu waxtaan nañ ci feebar bi lu bari ci mbir moomu. Mu xamal ma lu baree baree bari ci bu wéree bu wérul lépp Yàlla la.
D'accord, waxtu bi jeex na.
Ñu ngi leen di sant bu baax,
Jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf. Maam, waxtu bi jeex na tàkk.
Waaw Oustaz, xanaa danga may rek sama dénkaane doon défi boo xamante ni dama koy lancer Sénégalais yi.
Mooy
lancer ko kilifa réew mi, ndax liñ fi wax rek ñi ay soxna yoo xamante ni Yàlla kese la ñuy liggéey, war nañ leen mën a jàppale. Opération Muur Say Cër a ngi fi. Seyda am na benn daara ba pare, mais li may sàkku mooy ñu wutal ñu daara sax joo xamante ni bee yaay Aji Binta Thiaw la ko tuddee, bii ñu tuddee ko annexe boo xam ne moom Seyda Zeynab Fall lañ ko tuddee incha Allah. Di wax mbokk yëpp ne liggéey bee ngi soor a tàmbali. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Babacar Mbaye Bamsu, Serigne Serif Touré, Adja Fatou Bintou Dieng ak yeneen i mbokk yu bari. Téléphone bi message yi dul jeex a ci nekk, waaye di leen fàttaliwaat numéro Mame Fatou Mbeng mi nga xam ne képp ku bëgg a participer ci daara ji wala nga bëgg a ñëw dimanche, ni ko Oustaz Alpha waxee, bu dee da ngay ñëw jarul a yónnee, mais ku mënta ñëw sori, ña ca Amérique, ña ca France, ña ca Belgique, ña ca partout, numéro baa ngi nii. Mame Fatou Mbeng mooy turam, numéro am 77 224 02 92, 77 224 224 02 92. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jeexalee, di ñaanal Yàlla Seyda Zeynab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko. Samba Sarr, waaw.
Ñun bu ñu koy xool sax dañ naan moo gën a am doole bi fi Seynabou Dafa amoon Dafa amoon sentiment.
nekkee. Bi fi nekkee, macha Allah. Na xel dal, dëgg la. Waaw.
Yu bëree bëri. Mais Samba daf ko teg ci yoon rek.
Macha Allah, kon na xel yi dal, ndax daara ji mi ngi ci loxo yu wóor.
Ismaïla ma nga fa.
Samba dëj bi li muy métti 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 keroog mi ngi wax ne damay dem ndax xale yi kenn nekku fa.
Ismaïla ma nga fa di def liggéey bi comme ni ko
Na ci xel yi dal, kon na ci xel yi dal, macha Allah. Mi ngi ci loxo yu wóor. Zeynab wax na ko sax ci élément bi waa Régie teg. Mooy man damay ñëw de parce que volet éducation, mais daara ji ñu ngi ko teg ci ay normes, loolu na ci xel yi dal. Waaye nag na ci ñëpp woy di jàpp comme niñ ci daan jàpp.
Ndax charge yi diis na. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne lii moo doon hommage bi tey. Ñu doon fàttalikuwaat Seyda Zeynab, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yal na dem nekk noflaayam. Allahuma igfir laha warhamha wa aafiha wa afu anha wa akrim nuzulaha wa wasi madxalaha waghsilha bil maai wa salji wal barad wa naqiha min adunubi wal xataaya kama yunaqa sabul abyadu min adanas. Allahuma igfir li xayina wa mayitina wa xaadirina wa gaayibina wa saxirina wa kabirina wa dakarina wa unthana innaka taalamu mutaqallabana wa maswana. Jërëjëf Zeynab, merci beaucoup Zeynab, jazakillahu anna xayran Zeynab, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Bismillahi rrahmani rrahim. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, allahu akbar, alhamdulillah.
Bu la àdduna diggée ni danga fii sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi.
Allahu akbar, alhamdulillah. Bismillahi rrahmani rrahim. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, allahu akbar, alhamdulillah.